Bi journaliste boobu woo na ma fan yi ne ma: "Ah Guèye, xanaa jot na nga wax ma décret bi." Ma ne ko décret bi kay moo indi scandale bi, moo feeñal scandale bi. Mu ne: "Waa, décret bi lan la? Ndax man ndongol daara la." Ma ne ko bindal. Mu ne ma: "Waaw, maa ngi biir stylo." Ma ne ko: "Xul jaxal xaqu wasa xal baatilu innal baatila kaana zahuqa." Suñu borom ay wax de, nee na dëgg ñëw na dal ci kaw fen, moto ña ko sànni, ndax fen naka jekk mësul gudd fan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, Mame Matar, maa ngi jéggalu de, xam naa benn question rek laa.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Waa, xam nga nu ñuy def, mën naa leen may ñetti question, après ngeen yeewu ma, dégg nga, parce que dafa am ay kilifa yu may xaar ci jumaa ji.
Waaw, léegi Ahmed Naar ak Fernando léegi da ngeen koy posé, après ñu jox kenn.
Waaw, léegi man question bi ma lay laaj rek, Mame Matar, mooy ñun dañoo bàyyi xel ne depuis boobu ba léegi da ngay gis ne góor jigéen yi ñu nekk di jàpp rek mooy góor jigéen yu ndaw yi nga xam ne maam dañoo ñàkk classe ba kenn xamul nu mu demee. Te Sénégal dafa bari ponkalu góor jigéen. Soo bàyyee xel, ñetti ponkal rek lañ tudd daanaka, ñaar muy Pape Cheikh Diallo ak kii nga xam ne moo nekk si banque bi. Léegi ñeneen ñi xanaa ñoom Pape Cheikh waxuñ wala ku nekk
Xaaral ma tontu la balaa ngaa sori. De yow suivre lu affaire bi de. Jàpp yi mu ngi commencé le 3 octobre, cité Almadi 2, quartier Almadi 2, fi ñuy wax cité Kalia. Ñaata lañ jàpp? 15 ay citoyens ordinaires, chauffeur taxi ngi ci biir, Jakarta man, sëriñu daara, ay chômeur, ay marchand ambulant. Ñooñu duñu ay punkal de. Yow nga ne dégg nga kii duñu jàpp. Alors mois de novembre, fii ci Diourbel, ñaata lañ jàpp? Juróom-ñaar. Biir mois de novembre encore, gars yi delluwaat cité Kalia di fa def partout yu bon, ñu jàppaat 15. Boo ko boolee ak 26 yi ñu jàpp bu yàggul, ñu ngi ci 47 yi ñu jàpp te jeexagul. Dama dégg nga naan punkal yi ñuy jàpp, à part Pape Cheikh Diallo banquier bi ak Djibi Dramé, dégguñu yeneen jàpp. Jàpp yi bari na de.
Parce que soo gisee ma wax loolu, damaa gis ne depuis boobu ba léegi dégguma benn ñi nga xam ne maam dañuy tilimal diine bi, di woote woo diine. Ñooñu surtout ñooñu, gis nga ñooñu lañ war a gën a jàpp, parce que ñoom dañuy yàq diine bi, dañuy mbubboo diine, moo xam dañ leen di topp wala toppuñ leen, ñooñu sax dañ leen a war a jàpp. Kon Mame Matar tam, gis nga liste bi nii, dëgg la nguur gi nga ko war a jox, parce que ñoom ñooy gën a xam nun koy doxalee de. Waaye gis nga TikTok bii, ku mel nii Fernando mii wala Wade mii, yàgg nañoo xeex góor jigéen, même bu dee 10 sax nga jox leen ko si wala 50.
Waaw, xam nga lan laa bëgg, yaa ngi may jox sax benn idée. Yéen ñi nekk ci plateforme populaire bi di TikTok, loo leen am ci njort bu ñaaw ci nit ak ku mu mën a doon, jaar leen ko ci ndigal, ngeen jox moo ndigal. Am na suma téléphone, xam na tamit Atia bi nga xam ne Jamra la bokk, moo yore section féminine bu Parcelle, ngeen jox ko ko, mu jox ma ko, ñu boole ko ci combat bi. Waaye day leen moytu tuumaal nit ndax njort, am njort ci moom, parce que wax nga ma ne am na ay punkal, parce que ñi ñuy jàpp xëy na punkal yi feeñ mat nañu quatre ou cinq, waaye weesuwu ko. Mais am na yeneen punkal yoo xam ne dinañ daanu. Waaye xam nga enquêteurs yi itam dañu maandu, mën nañu am conviction bu mag ci kenn, waaye dañ ci war a taftal ay dalil, mooy li ustaas yi wax dalil, tubaab di ko wax les preuves matérielles. Tant que matul, soo ko jàppee du am valeur juridique. Xam nga bi ñuy jàpp waa ji ci TFM, kii moo ko feeñal, ki ñuy jàpp te sant Dieng tey liggéey ci benn banque, parce que kooku de, parce que moom lañ njëkk a jàpp. Te maa ngi leen di fàttali ne déclenchement affaire bi, justice française ñoo déclenché scandale bi, du Jamra. Dafa am benn tubaab milliardaire mais bon te mën a yàq, ñu di ko wax Pierre Robert, moo créé benn réseau Paris, Dakar, Mali, Casablanca. Ñooñu mu sant leen ñuy recruter ay jeunes. Nee na na ngeen taamu ñi ndóol, parce que dégg nga, ger ku ndóol moo gën a yomb ngay ger koo xam ne Yàlla defal na ko sutura ci wàllu koom. Ci noonu la ñuy jàppee jeunes yu bari, dugal leen ci, parce que ñoom fu ñu toll yaatal seen géew mooy seen itte. Alors kooku nag ba ko France nemmee ko, te xam nga le droit français est très sévère ci wàllu pédophilie, ba ko France jàppee, xool téléphone iPhone am, gis si ay turu kàngam yi siiw te nekk fii Sénégal. Alors pas ñëpp, mais am na ñu ci gis seen tur. Loolu moo waral enquêteurs yi Yu français yi daal di sukkandiku ci li ñuy wax accord de coopération judiciaire bi nga xam ne depuis jamono Senghor, jamono Abdou Diouf, moo dox ci diggante France ak Sénégal. Alors ñaari tribunaux yi, ñaari justice yi daal di lëkkale seeni xalaat, alors def mission rogatoire. Après nag ku nekk léegi loo am ci élément nga jox ko sa moroomu juge français. Français itam lu ñu am ci élément jox ko seeni naataango juge sénégalais. Loolu waral nag kii ñu jàpp, le banquier, moom bañ ko jàppee, wan ko ay preuve, wan ko ay audio, wan ko ay wax, wan ko ay photo. Xam nga mu amatul fu mu jaar pour weddi que non seulement ci la bokk, waaye moom ci boppam loolu la. Léegi kooku lan la def? Loolu sax d'ailleurs loolu tax ñu jàpp ñoom Pape Diallo. Léegi lan la def? Moom dafa jàpp ci xelal ne il ne va pas couler seul, dana am ñu mu yóbbaale ci lap gi mu war a lap. Moom moo tudd Pape Cheikh Diallo. Gars yi woo Pape Cheikh Diallo, weddiw ko. Ñu ne waa ji ñee ban sa digganteeg waa ji nu mu demee? Mu ne man maay wuubi bi, moom mooy yoos bi. Ñu ne ko yoos mooy lan? Mu ne ci wàllu ngóor jigéen mooy kiy jouer rôlu jigéen, rôlu jabar. Loolu Jamra waxu ko, Jamra yàqul seen der. Mu ngi ci procès verbal d'audition bi nga xam ne journaliste bu xarañ bu mel ni Cheikh Mbacké Guissé def na ci ay xët yu yaatu ci Libération, kazalika Cheikh Oumar Ndaw bu Les Échos. Kon ñoom ñooy tamante ndëmb, enquête bi di avancé, ñooy weerante, ñu dem jëli, ñu tam kenn, ñu dem jëli ko. Moo tax léegi Yacine Fall, ministre de la Justice, nee na amagum nañu 26. Yàlla mooy yombalal justice bi enquête bi, parce que ñoom seen bopp kuñ ci jàpp rek yaa ngi jàpp ne du ma nangu man nekk nagu sarax bi. Kon diw ci la bokk ak diw, ñooñu itam jëli kooku. Noonu la demee. Bu ko defee nag ñoom nañ leen ñaanal rek ñu mën a eggali seen liggéey, parce que defuñu ko ñoom pour yàq der wala leneen, mais pour aar société bi, parce que ñi ay góor jigéen spécial lañu, dañuy yor sida di ko wasaare, te feebar la boo xam ne du wér. Alors loolu waral nag li leen dal kenn ñaanalu leen ko, waaye duñu leen seetaan ñu yàq société bi. État bi na leen jël, jàpp leen, isolé leen, te état ngi ciy liggéey, ndax firnde bi mooy ci kàngam yi jëkk daanu. Am na koo xam ne bañ ko dóoree mën naa dépôt, mu war a dem Rebeuss, waaye ba gardien yi ñëwee ànd ak moom pour dugal ko ci benn cellule boo xam ne xëy na amoon na peut-être 10, 15 détenus yu fa ne, waaye moom dafa ne jameet rek, ñooñu génn. Ñu leen foo leen jëm? Ñu ne kii duñu fanaan ak moom mukk ba abadan, duñu bokk ak moom cellule. Mu nekk problème bu rëy nag, ndax état baa ngi seet nuñ leen di def ba utal leen place pour ñoom, parce que xam nga mos ngeen dégg pavillon spécial. Voilà, mooy ku nekk Dantec wala nga nekk, pardon, ku nekk Rebeuss wala ku nekk prison camp pénal, boo tawatee, xam nga kenn mënu la faj ci biir prison bi, dañ la yóbbu ci beneen prison de santé bu ñuy wax, dégg nga, pavillon spécial. Mu ngi ci biir hôpital Dantec. Foofu malade yi rek a fa ne, prisonnier malade ñu faj la. Léegi état baa ngi seet nag ndax amul pexe bu ñu mën a def ba créer benn annexe uniquement pour góor jigéen, parce que jàpp yi dafa commencé mais dana continuer. Kon il faut ñu isoler leen, bañ leen bàyyi ñuy taxawaalu ci société bi, di takk ay jabar ki di njaaloog ay taalibe, jàngoro ji di law. Alors moo tax pour ça état baa ngi ci ay gëstu, xëy na avancé na, waaye li ma ci jot a xam mënuma koo wax fii, pour que ñoom au lieu ñu tëj leen prison Rebeuss wala ñu tëj leen camp pénal, ñu di leen yóbbu ca béréb boobu pour aar société bi, pour aar askan wi, pour protéger xale yi nga xam ne li ci góor jigéen yàq kenn xamul nu mu toll. Voilà, est-ce que tontu naa ci sa laaj bu njëkk bi?
Waaw, macha Allah, kontaan naa ci torop, leer na nañ.
Waaw, deuxième laaj bi lan la?
Naa Fernando.
Fernando ñëw. Fernando, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaye
Mame Makhtar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñi ngi seetaan yëpp. Di wax rek, man xam naa dama si ñambaasaale rek pour wax ak Sénégalais yi, xamal leen ne leen ni lii nga xam ne mooy borom ñaari tur yi du mbirum politique. Képp ku ci dugal politique it, yow yaa ko ci bëgg a dugal, mais lii du mbirum politique, lii problème mu vie sociale la. Te dama jàpp ne tamit ñii di laaj naan liste bi, liste bi, li Mame Makhtar leeral fii leer na nañ, nee na liste bi jël na ko, jox na ko autorité yi. Man nag su ma sañoon, Mame Makhtar, di nga ñu gën a leeralal ne ñu liste bi jël naa ko, jox naa ko Commissariat wala jox naa ko procureur wala jox naa ko ministre de l'Intérieur wala jox naa ko nangam si ñooñu, pour mu gën a leer ci Sénégalais yi. Bu ko defee kenn dootu fi nekkati naan ana liste bi, ana liste bi.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Jox liste commissaire amul benn njariñ, parce que commissaire dafa am chef. Man ka chefu commissaire fa lay waxe. Xam nga, en 2019 bi ma demee ci Aly Ngouille Ndiaye, moom moo yilif commissariat yëpp. Xam nga, mënoon naa dem ay commissaire u Parcelles, commissaire u Médina, commissaire u Point. Defuma ko, dama dem ci ki leen chef ñoom ñëpp. Ba ma ñaanee audience Macky Sall le 9 mai 2022, moom kan la ma boole? Neew ma demal, demal commissaire sangam, déedéet. Daf ma ne demal ca Aly Ngouille, ca Félix Antoine Diome. Ma daal di dem yëkkati jox ko li ma ko war a jox. Ñun noonu la ñuy liggéey ak ñi nga xam ne Yàlla may na leen capacité ñuy jël ay dogal, mais commissaire mënul jël benn dogal. Dem jël liste, moom laa doon wax sama nijaay al imam Chérif Ibrahima Aïdara. Gis ngeen ko mu xataraayu temps yi mer, te dama ànd ak moom. Benn faux oustaz, penkalum góor jigéen di mbuboo diine, am baat ci réew mi. Oustaz Chérif Ibrahima Aïdara am preuve yu wér ci moom, am vidéo, am audio. Alors léegi mu ne bu subaa dana ko yóbbu jox ko kilifa yi. Après bi mu ñëwee ñu jox ko, parce que maak moom ñoo bokk combat bi. Ma ne koo ko jox? Mu ne ma commissaire diw. Ma ne ko loolu baax na, mais xoolal fu gën a kawe. Mu ne ma lu mel ni naka? Mu ne ma, ma ne ko procureur. Mu ne ma baax na, danaa ci bàyyi xel. Waaye le lendemain ñu jox ko, mu ne ma jox naa ko procureur. Ma ne ko voilà, waaw, commissaire yi moom comme ko waaje ca gox boobu la dëkk, bu procureur joxe ndigal pour ñu jàpp ko, bu boobaa commissaire bi dana xam fu muy jubal pour teg ko loxo. Ñun noonu la ñuy liggéey. Mais réseaux sociaux nga di fa joxe liste, day taal dëkk bi. Di nga gis ay nit yu soxor daa di mere Fernando ndax neexu la, ndax xëy na mere woon nga ko ci leneen loo xam ne jotewul dara ak combat bi, yokk ko ci liste bi, sosal ko. Le temps que ngay yéeg di wàcce ki nangam, di ut avocat ak nangam, fekk yow sa der yàqu na. Di nga si gis koo xam ne tamit koñ ba mu dëkk mere na fa góor jigéen, liste bi génn, mu ne ah, kii turam a ngi ci liste bi, li ma doon wax ngi daa di woo 50 gosses, jox leen yat kuuru Baay Faal, barre de fer, ñu dóor ko, rey ko. Loolu yëpp mën na ci ne. Xam nga, amoon na Ouganda ak Nigéria, moom la ñuy tuddee le supplice du collier. Foofu ñoom bu ñu jàppee góor jigéen, parce que góor jigéen boobu moo tooñ, dañ ko fekk dans un lieu de culte, moom beneen góor jigéen ñuy def na ko si dul noonu, comme góor jigéen yi ñuy jàppoon dans la nuit du 22 au 23 novembre 2020, grande mosquée de Dakar, ak ni jàkk ni ko suñu borom fonkee ba utal ko hymne national ci téereem bu tedd bi. Suñu borom ne wa anal masajida lillahi, jàkka yi suma néeg la. Dans la nuit du 22 au 23, 3 heures du matin, gardien bi génn di yuuxu, nit ñi daw ñëw seet lan la, ndekete ñaari góor jigéen yi doon njaaloo ci biir jàkk ji. Alors dañ ko defoon ci benn église foofa ca pays africain yooyu ma leen di wax. Fekk population yi créé nañ seen brigade d'autodéfense pour fajal seen bopp, parce que état bi dafa ne yàmbar rek di seetaan góor jigéen yi di ndaataata lax rek di tooñ. Alors ba ñu leen jàppee, lan lañ leen def? Supplice du collier. Maanaam dañu dem ci ay garage oto, for ay pneu yu màgget, yeewu leen ñaari góor jigéen yi ba ñu ne cocc, ku nekk ñu solal la comme ni ñuy solale nit jaaru ci baaraam, ñu solal leen ay pneu ci seeni tànk, pneu yi di yéeg ba ci ndigg li, yéeg ba ci baat bi, ñu sotti ci essence, taal ko, une mort atroce. Loolu bëgguñu mu am fii. Dañu ne dans un état de droit, tubaab nee na nul n'a le droit de se faire justice soi-même. Maanaam dëkk yoon, kenn amul droit di fajal seen bopp. Kon nag ku ci am information loo xam ne bëgg nga mu egg ci autorité yi, jox ñu ko. Ñun Jamra, ñun xam nañ yoon bi, te du ma tudd autorité bi ñu koy jox, parce que sëñ Fallou nee na ab saay-saay bu xamee foo jëm doo egg mukk. Alors ngeen jox ñu ko, ñun xam nañu yoon bi ñuy jaar ba kilifa yi ko war a jot jot ko. Bu ko defee ñoom après la ca des xam nañ naka lañ koy doxale. Voilà moo tax nag ñii ñi jàpp ci kàngam yi ay cinq, six sur une cinquantaine. Bu leen defee ne am na yeneen kàngam, ay punkal yoo xam ne du ñu daanu, dinañ daanu de. Waaye juge bi Saliou Dicko, c'est un professionnel te dafa maanu, gëm Yàlla.
Commandant Abdou Aziz bi yore bi nga xam ne mooy loxo ni yorom, mooy son bras armé, brigade de gendarmerie bu Kër Massar, moom tam kazalika maanu na, am détermination, te ñoom lu dëgërul duñ ci fitnaal nit. Alors bu ko defee ñoom ñu ngi continuer. Am na ñeneen ñu nekk dans leur viseur, waaye dañuy dajale élément ba mu wéer, ba nekk loo xam ne c'est en béton, bu ñu demee jàppale doo ci teg baat. Parce que ay Pape Cheikh Diallo, bañ ko jàppee tegu ci baat, nangu na ne moom loolu la. Ñu ne ko: waaw, lan moo la ci dugal ak sutura bi la Yàlla defal, am nga wërsëg, xale yi topp la, nga bari ay fans, nit ñi bëgg la, lu la dugal ci lii? Lan la tontu? Et c'est écrit dans le procès verbal de la gendarmerie. Nee na: mënuma koo bàyyi ndax dama ci yàgg, c'est plus fort que moi. Kon nag ça veut dire que enquête bi, ku ñu teg loxo rek, fekk am nañ lu wér doog la teg loxo. Te gisaguma ci ñi ñi jàpp ku weddi ne du nekkul loolu. Xanaa leen Pape Biram Bigué Ndiaye mooy journaliste boobu nekk RTS, moom bañ ko jàppee defal nañ ko test de dépistage sida, waaye Yàlla dogal na amul doomu jàngoro bi. Mais terewul fekk nañ ci ay téléphone am ay lettre d'amour. Yow Fernando, sa ndigal di góor, yow ngay góor. Ma ne sa ndigal di góor, yow ngay góor. Sa ndigal ñu fekk ci téléphone am mu naan: "Fernando, je t'aime." Loolu yenu na maanaam je t'adore, je ne pense qu'à toi, lettre d'amour daal. Ñu ne ko: waaw, lii lu ko war a? Mu daal di avouer ne moom borom ñaari tur la. Moo taxoon ñu teg ko loxo, téye ko garde à vue. Li tax ñu bàyyi ko nag, c'est que ragal bi ñuy ragal ci góor jigéen yi wasaare jàngoro ji, moom amul jàngoro bi, loo tax ñu bàyyi ko. Mais bàyyiwuñu ko mu libre de, il est sous contrôle judiciaire. Waaw, enquête bi jeexagul de, jour procès bi dañ koy woowaat, convoqué ko. Alors kon nag ku ci am information, bul dem ci TikTok di yàq deru jàmbur, wóorul, ça peut se retourner contre toi. Bu la neexee nga dem ci commissariat de police bi la gën a jege, déposer ko, ñun amuñ ci benn problème. Bu la neexee ñuy jox, nga jox ñu ko, ñun ñu jéggi commissaire bi, seeti chef commissaire bi, jox ko, joxe ko. Voilà, seen taxawaay rafet na. Gis naa ne kii bi yokku na.
Ok, Mame Matar, des na benn question.
Non, Wade.
Des na benn.
Wade, mun naa kii, ah, mun naa yaatal tuuti balaa père di wàcc.
Waaw, yaa ñëwul balaa Mame Matar di dem.
Waaw. Père, ñu lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Vraiment kontaan nañ trop si combat bi.
Alhamdulilah.
Mais dama bëgg aussi ñi nekk si suuf ñu bàyyi xel bu baax a baax si li ngay wax. Ndax yaa ngi wax, mais si xel ngay waxee. Pour ñi ñu war a jëriñu jëriñ ñi di naan ay liste bi, liste bi, liste bi. Père wax na lu leer, mu ngi biir Sénégal. Ñu mu war a jox lettre bi, liste bi, jox na leen ko, muy état, muy Jamra. Loolu yaakaar naa kaddu gi leer na. Moom du jël benn engagement di joxe ay tuuru jaambur, di joxe ay liste, même bu dee ñoom am nañ ko. Pour ñi ñoo xamante ne ñu ngi naan ay na nga gën liste bi, na nga gën liste bi. Y a des choses yi nga xamante ne yoon dafa sew. Tey moom bu ko defee, tey mbir am biir Sénégal, parce que am na fu ñu toll. Wala exemple turu nit ku ñu munti xam, dinañ la buntu xatal, dinañ dem lakk sa kër wala def loo xamante ne après loolu dina retourner contre moom. Ñun ka père kaawul, lii du ay cas nag gars yi jàpp kaa kat rek ñoo nekk ci biir suuf ay liste bi, liste bi, lii du cas.
Baal ma, baal ma.
L'heure est grave.
Benn idée naa la bàyyi nga eggali. Gis nga.
L'heure est grave. Donc père, ñu la si sant di la gërëm.
Xam nga
vraiment sa taxawaay ci combat bi, waaw.
Waaw, may ma tuuti. Xam nga lu tax joxe liste bi dangereux? Xam nga nettali naa ci émission yu bari, am na ñu tuub ci góor jigéen ñi, am na ñoo xam ne Latif tuubaloon na leen. Boobu amaguma audience ak Aly Ngouille Ndiaye le 13 novembre 2019. Latif a ngi gaañu 2008. Kon avant muy gaañu ay 2006, 2007, parce que liste bi dafa yàgg, am na ñu mu tuubal. Xam nga ñooñu ma bàyyi leen ci liste bi jaaduwul. Kon loola waraloon ma segg liste bi. Am na ñu tuub, am na ñu wàcc liggéey, génn àdduna. Alors moo tax liste bi jógee 250, léegi mu ngi ci 235. Moo tax nag génn liste nii te defoo vérification ak consolidation, mën nga lor koo xam ne bàyyi na, dootul góor jigéen. Te boo fexee ñu dóor ko mbaa ñu rey ko, Jamra dina leen amal àq boo xam ne suñu borom lañ koy layo.
Matar. Papa, du dogguma la de. Beneen question bi ma ci bëgg a ñambaasaale ci li ngay wax nii mooy Dama dégg nga ne liste bi Latif yoroon, yàlla na ko Yàlla suñu borom bi yërëm. Bi nga jëlee liste boobu, dafa am ñoo xam ne daf leen a tuubaloon, ñooñu tuuba, ñooñu da nga leen a seppi si liste bi, daal di defaraat beneen liste. Léegi man li ma bëgg a xam mooy liste boobu yëpp.
May ma, ma ne Latif mënul tuubalaate parce que li faj ko yombul. Dañu am suñu benn coloré bu ñuy wax Serigne Makhtar Diop Muxsin Ndar. Voilà, moom xaritu Latif la. Ñi jot a tuub, kooku moo leen tuubal. Am na lu ma leen di def, am lu ma leen, voilà.
Waaw, léegi yow beneen liste bi nga xam ne moom nga doon defar, ndax da nga amoon ay enquête?
Benn bi la, du beneen.
Waaw, liste boobu nga def, waaw, dama dégg sànq si sa biir wax nga ne defaraat nga defaraat liste bi, seggaat ko. Segg boobu nga doon def noonu, moom laa bëgg a xam. Waaw, moom laa bëgg a xam nan nga def ba am yeneen.
Am na ñu ma ci génne.
Waaw, léegi nan nga def léegi ba am yeneen góor jigéen yoo fi dugal? Ndax enquête nga doon def moral, wala da nga am ay information yoo xam ne international la doon jóge, ñu lay jox ay tur ngay bind ci liste bi, wala naka la demee?
Loolu ambassadeur u Canada, waaw, fa laa jëlee ay information, parce que moom moo jox góor jigéen ñi 185 millions, doon leen financer ay projet. Ambassadeur Canada nag def benn lettre circulaire di informer ONG yi. Xam nga y a des centaines d'ONG, waaye ne dafay def benn mailing groupé, waaye ëllëg ñu pointé ONG par ONG ba xam ku yelloo lettre bi. Defuñu ko. Ci ndimbalu Yàlla dañuy jóg rek d'un coup def benn mailing groupé, les centaines d'ONG yi nekk Sénégal jot ko, Jamra jot ko. Ñi ko jot ñëpp, Jamra rek moo woote conférence de presse toj buy bi. Alioune Tine jot na ko bu RADDHO, léegi moo nekk Africa Jom Center, mais à l'époque moo jiite woon RADDHO. Assane Dioma Ndiaye jot na ko, lettre circulaire bu ambassade du Canada bi. Seydi Gassama, Amnesty International, jot na ko. Keneen ak keneen ak keneen. Makhtar Gueye jot na ko, waaye man jotuma ko. Noppi dama ko jot, yuuxu, ñëpp dégg ko. Ma ne ambassade du Canada mu ngay financer góor jigéen ñi. Alors foofu loolu aussi, ba ma ci jotee ay éléments, dama ko yokk ci liste bi fi Latif bàyyi. Comprendre nga de? Kon Latif donte la nekkatu fi, ñun suñu enquête lu ci am rek ñu ñëw yokk ci liste bi. Ba ma koy jox Aly Ngouille Ndiaye nag, fekk Latif gaañu na en 2008. Alors boobu ñu ngi nekkoon ci 650. Waaw, diggante deux mille kii 2019 bi ma koy jox Aly Ngouille Ndiaye ba 2026 ci nguuru Sonko Diomaye, am nañu gaañu. Il fallait ma génn ci ña tuuboon ca jamono Abdou Latif. Loo tax may segg di segg ba léegi mu jógee 650 ñëw 635. Voilà, loolu mooy li ma xam ne jox naa ko autorité yi. Su ma sañoon Sonko laa koy jox, waaye mu xas ma. Ma ne ko waa baax na, yow moo réew mi moomoo ko. Am na ñoo xam ne bëgg nañu réew mi te Yàlla may na leen, am nañu dogal pour xeex lu bon. Ñi ko war a jot dinañ ko jot, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Wade.
Ok, ni ko waxatee ni ko Wade may leen.
Waaw, oustaz Assane.
Waaw.
Xaaral ba dëgg, xaaral ba dëgg. Ba dëgg, xaaral.
Du noonu.
Oustaz Assane, maa ngi lay ziar.
Walaay, delloo ziar, sëñ Wade, ñu ngi lay ziar wéré wéré, macha Allah.
Yaa ngi si jàmm?
Walaay, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah. Di leen nuyu bu baax. Di leen
Bisimilah, Mame Matar Jamrango.
Waaw, di leen gërëm bu baax, di leen sant. Sa liggéey rafet na trop, Wade, ndax dajale gi nga dajale nit ñi lépp du defoo ko ci manque de respect, lépp ci respect ak yar ak leeral nit ñi dong nga ko defee. Waaye gis naa fi ñoo xam ne xam naa leen. Maa ngi nuyu Fernando bu baax, moom it nit ku baax ku dëggu, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko ak ñi fi nekk, sëñ Mamo baatu dëgg ak Dama ak Miss ak Lia ak Ahmed. Waaye nag nuyoo bi dama jiital ñooñu, waaye damay jagleel spécial nuyoo Mame Makhtar bi, di ko féliciter sunu baay te di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi. Wax naa démb sans limite, nee naa yaa ngi def xeex bu noble boo xam ne ñëpp la war. Kon soo ko defee rek ñëpp la war a féliciter, donte léeg-léeg dinaa am ay réserve ci lu commencé ci Jamra wala lu commencé ci Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que bu ñuy xeex góor jigéen, yaakaar naa ne te ñu ne ay jullit lañ, Jamra nekk ONG boo xam ne islamique la, parce que ni ngeen ko woo, ni ngeen ko waxee, yaakaar naa Maalaw la njëkkoon a tudd biñ koy baptisé. Waaw, ba di ko indiwaat ci su ma juumul ci proposition sëñ Abdou Aziz, su ma juumul, ñi soppi ko def ko Jamra, ndax day dàq seytaane, ndax ku dem Màkka
da ngay sànni jamra. Yaakaar naa foofu la jamra gi jógee.
Kon lépp loo xam ne kon islam la, Jamra daf cee war a taxaw. Man benn position bu ma àndul ak Jamra,
ànduma ko ak Ànd Sàmm Jikko Yi, mooy dañoo war a criminaliser góor jigéen, waaye du instant bi, parce que Yàlla ko njëkk a criminaliser ak ub yonentam.
Mais kii wax nu mu tudd?
Oustaz Assane Touré.
Waaw, may ma tuuti rek, dafa am seen commentateur yi kenn ku ne ba ma demee 2S neewoon naa liste bi 650 la jóge, waaye ñuy segg di segg di génne ñi gaañu, ñi tukki, ñi tuub, mu jóge 650 ñëw 635. Nee na loolu laa waxoon 2S, waaye nee na léegi ci panel bi dama ne 235. Loolu xam ngeen ne kon kii la rek, fatiguement bi ak làmmeñ bu tartis rek. Waaye 650 woon, léegi 635. Kon yow mi bind 235 bi, soit yaa dégg leneen wala boo xëy na maa wax wax boo xam ne ma nekk ci ci wax ji rek daal di wax 235 au lieu de 635.
Dëgg la.
635 moo des ci liste bi. Mbaa leer na? Ngay répété ci commentaire yi naan 235 ci xam nga ñoom dañu doy waar rek.
Waaw, mu ngoog, loolu ñun comprendre
Waaye nag dëkk bi bari na ay manipulateur. Ma sànni baat bàjjunu góor jigéen yi. Ñu ngi dëkk ci réseaux sociaux yi di jaxase xel yi. Loolu gàcce la, parce que dëkk bi nekk en danger fi mu nekk nii. Ñoomin Fernando kii, ñoom sa ndigal ak ñëpp di ay ndaw ittewoo jàmmu réew mi ak santé publique, ku ne di seeti pexe pour Sénégal mën a mucc. Ci yooyu la ñu ne, ci yooyu gëstu. Waaye bàjjunu góor jigéen yu ñàkk fayda naan daaw sa émission bale lii la waxoon, émission bi amul virgule, dafa def point virgule ba muy dem à la ligne. Xoolal détail yooyu. Ma di leen yëgal nag ne mënu leen fexe ba divertir nit ñi. Fi mu ne ne ñëpp def focus pour damma laafu lobby, damma laafu góor jigéen yi. Yàlla nasaxal leen, ñu tas seen association yi. Si xeex boobu la ñu ne. Ngeen nekk fi naan ma jàkkaarloo lii nga waxoon ba nga demee 2S, ba ngay dem à la ligne defuloo point point virgule nga def. Ñàkk fayda. Sëñ bi, nga baal ma, loolu mënuma koon denc.
Waaw, dëgg la, macha Allah, macha Allah, li nga wax leer na, parce que loolu des fois lapsus lay doon ci nombre yi. Waaw, bon, léegi li may wax mooy, xam nga tey ñun dañoo woote ne ay julli lañ, réew moo xam ne 95% musulman. Tey li nga xam ne mooy homosexualité, Yàlla moo ko njëkk a criminalisé moog yonentam ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawma luutin faxtulul faila wal mafula bihi. Yonent bi nee na fépp fu ngeen gisati, fu ngeen gis la wax, fu ngeen gis, waxul bu ko état gisee, bu ko keneen gisee. Est-ce que Mame Makhtar xam nga ne yonent bi dafa wax ne fu ngeen ko gis, te loolu daf la concerné, dafa concerné président Fernando, dafa concerné Wade, parce que li tax mu concerné ñëpp, concerné ma, mooy yonent bi dafa wax rek ne man wajatumuhu, ku ko ci gis la wax, man la indi, mooy ku ko gis yaamalu muy jëf amala qawmu luutin, jëfu nitu Lóot ya, faxtulul faila, na nga rey ki koy def, rey wal mafula ak ki nga xam ne moom lañ koy def, muy wuuwi wi ak yoos bi. Ñooñu nag suñ ëlbate ko Ànd Sàmm Jikko Yi wala Jamra génn di proposer ne criminalisation homosexualité mooy nañ leen tëj 5 ans wala ñu tëj leen 10 ans, loolu Yàlla ci boppam dafa contre loolu, ndax Yàlla moo wax ne wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul fasiqun. Yàlla nee na képp Waaw, parce que déedéet, du lu ma bëgg, Yàllaa ko bëgg, Yàlla moo ne.
Da nga bëgg ñu rey leen. Waaw, boo ko bëggee te Sénégal du état islamique, fan ngay sukkandiku pour ñu rey leen?
Déedéet.
Sénégal du état islamique.
Su fekkoon ne Yàlla lu mu dogal rek ñu ne ñun duñ état islamique, duñ ko def, kon duñ julli. Parce que suñ ne pays bi pays laïque la, loolu kon ça sera très très facile. Parce que boo seetlu Yàlla moo la moom.
Noo koy, d'accord naa, mais noo koy jëfee nag ngay def? Yow da ngay jëf rek jàpp góor jigéen rek ne acca dóor leen na dee, nooy def?
Parce que même Parce que même buñ nekkul état islamique, état catholique, même ci dans la Bible ci boppam, l'homosexualité est criminalisée même dans la religion catholique.
dal sa kaw. Oui, bien sûr.
Ci religion yëpp dañ ko criminaliser. Léegi nag lii am, parce que wax nga benn affaire sànq, mooy donte man bàyyi woon naa ci xel te loolu laa mosoon a gëm, li nga wax noonu man moom laa àndoon. Mooy suñ ko génnee liste bi nga wax ko, nit ñi mën nañoo dem attaquer ji seen kër ya, rey leen. Mais pourtant Yàllaa leen njëkk a rey am parce que Yàlla yonent, Yàlla ci boppam moo wax ne yonent bi maa yantiqu anil hawa, yonent bi du wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax rek in huwa illa wahyun yuha, lu mu wax rek man Yàlla maa wa sallam wax na ne fu ñu ko gis nañ ko rey. Ñun suñ ko waxee ne dañuy nekk pays laïque moo tax duñ attewoo islam, loolu du raison.
Parce que bu fekkente ne dañ ne état bi ñun ñoo ko attewut te mu atte leneen, moo tax ñu ne laïcité, moo tax Yàlla wax tontul ñi boppam foofu bu yàgg nañu man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humu zalimun. Am na fu mu waxee kaafirun, am wax fu mu waxee fasiqun. Képp ku appliqué benn loi bu wuteeg bu Yàlla, Yàlla nee na yéefér nga, fa ulaayika humul kaafirun la wax.
Kon yow da nga bëgg daal ñu bàyyi góor jigéen yëpp comme que kenn mënu leen rey.
Déedéet, mais mën nañ leen a rey. Parce que loolu
Kan moo leen di rey laay nekk waa kan moo ko nar a def? Ku ko war a def?
Yonent bi dafa wax rek ne man wajatumuhu, arab bu leer la, mooy man wajatumuhu, fu ngeen ko fekk, ku ngeen fekk mu nekk góor jigéen, faqtulul faa'ila wal maf'ula bihi. Waxul ne kenn na ko rey, ñëpp kenn ku ci nekk.
D'accord naa waaye Sénégal laa la wax, Sénégal lii ngay wax nii, kan moo koy jëfee? Rey leen kan? Yow?
Sénégalais yi.
Jamra wala kan?
Non, sénégalais yi.
Gambia pays laïque la, waaye Yaya Jammeh daan na ko def. Yaya Jammeh dafa jëloon responsabilité am di ko def, di leen rey rey bu ñaaw, te daf koy def mu leer na ne daf ko def, te ñëpp dëkk bi yëpp xam ne mu ngi koy def te kenn mënul dara.
Lu mu daan def? Waa da ngeen lan ngeen bëgg a Jamra jóg di fajal boppam di rey góor jigéen ñi?
Déedéet, Jamra du rey de. Jamra du rey.
Waaye mën na koo proposé nguur bi, mën na koo proposé nguur bi, loolu mën naa nekk.
Voilà, très bien, Cheikh Ahmed, parce que man li sama problème mooy boobu ba léegi suñuy wax criminalisation góor jigéen yépp, emprisonnement kese ngay dégg ak amende.
Mën naa
Te Yàlla di mu ko criminaliser, Yàlla mi nga xam ne ëllëg lépp luñ àtte, même bu état bi buñ proposé état bi 5 ans ba 10 ans wala mu def ko 20 ans sax, ëllëg buñ dajeeg Yàlla, Yàlla ne ñooñu def loolu yéeféer lañ. Donte yaa ngi xeex criminalisation, mu nekk ki xeex bu noble, xeex bu noble sax bu baax, te ñi leen ci félicité te di leen encouragé, ndax mënoon ngeen a toog seen côté du ngeen ci def. Mais tey lu ngeen ci sonn sonn, benn loi bu ngeen appliqué te nekkut bi Yàlla appliqué, Yàlla nee na kàccoor ngeen, yéeféer ngeen, tooñkat ngeen. Yàllaa ko wax.
Xam nga Yàlla dafa ne ku sàcc ñu dagg loxoom. Kan nga mës a gis Sénégal bi fi sàcc amee ba léegi mu sàcc ñu dagg loxoom?
Mais Sénégal am na fi nit jéem na fi rey nit ñi rey ko fii ci jamonoy Senghor. Senghor exécuté na fi nit.
Waaw, déedéet.
Loolu parce que
Affaire góor jigéen yi la ñu wax ak li charia wax. Waa d'abord yow, pour dalal sa xel, ñun ñoo jëkk a wax état bind ko lettre.
Waaw, mais
Te lu jiitu loolu dafa am séance de travail bu ma amoon ak Aboubacry Faye bu Jamaatu Ibadu Rahman. Dafa ñëwoon fii jàppale ma ci benn recensement. Muy dañuy jël téere alxuraan def recensement, tàmbali fatitul kitab ba lif lam mim zalika, di xool fatwa yi nga xam ne suñu borom yëkkati na ko dóor ko ci borom ñaari tur yi. Alors ñu gis ne Yàlla criminalisé na ko effectivement, comme ni nga ko waxee ci suratul Tawba. Yàlla criminalisé na ngóor jigéen ci suratul Anfal, criminalisé na ko ci suratul Ankabut, suratul Naml, suratul Anbiya yi. 16 fatwa bu gën a tar sa morom nga ne bii daf ko criminalisé carrément. Am na ci boo xam ne sax suñu borom day mel ni kuy xuloo: yéen jaam yi ci waxin, boo leen amee jom di ngeen bàyyi xel fa ma jaar ak askanu Loot. Ñëpp gis nañ na Yàlla def askanu Loot, daf leen rey par million, maasale leen, dafa yëkkati dëkk bi dëpp ko, dóor ko ci suuf, taal ko mu takk ba nekk dóom. Kon Yàlla criminalisé na ko. Suñu mbokk catholique itam kenn demul ñu des, ndax seen téere bi ñuy wax Lévitique ci Ancien Testament la bokk, chapitre 18 verset 22, Seydina Isa alayhi salaam, Jésus Christ bi nga xam ne moo yoroon kàddu suñu borom, parce que christianisme moo fi jiitu l'islam, nee na coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Loolu lu leer la. Sénégal, 98 % des croyants, catholiques et musulmans confondus, dañuy sukkandiku ci téere yoo xam ne rëbb na, criminalisé na ngóor jigéen. Mais Yàlla dafa dogal Sénégal du état islamique, dañu am un état laïque. État laïque mooy état de droit. État de droit mooy ku am mbir boo xam ne neexu la wala ñu tooñ la, soo jógee ne da ngay fajal sa bopp, la lay li mu lay dikkal mooy li magum le buy wax toññar bi.
Léegi baal ma foofu, baal ma foofu, Mame Makhtar, baal ma foofu. Fi nga nekk am na solo, waaye bokkul. Xam nga lu tax tey àtte rey bi tey niñ ko criminaliser ci islam, buñ wax ne buñ ko basé wu ci ne Sénégal pays laïque la, parce que fii ñaari religion kese moo fi nekk ci li ma xam, mooy islam ak christianisme. Te nag religion yooyu, ñetti religion yi nga xam ne mooy les trois religions révélées, trois religions yooyu mooy judaïsme, islam ak christianisme. Te ñett yëpp dañ ko criminaliser. Boo demee, man bible bi jàng naa ko, parce que boo demee ci Lévitique 18 22, 20 20 13, boo xoolee ci Lévitique bi 18 22, LSG bi lan la ñu wax?
Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme. C'est une abomination. Boo demee ci Lévitique 20:13, dañ lay wax ne si un homme couche avec un homme, si un homme couche avec un homme comme on couche avec une femme, ils ont fait tous deux choses abominables, ils seront punis de mort. Li moo nekk ci Bible bi.
Waaw, muy ci biir.
Léegi boo demee ci Romain ba tey, Romain moom, boo demee ci 1:26 27, da lay waxaat ba pare, Paul daf lay wax ne évoque des rapports sexuels contre nature entre femmes puis entre hommes, souvent interprétés comme une dénonciation des pratiques païennes de l'époque. Loolu c'est des pratiques païennes. Kon lii lu ci gën a tuuti la. Te boo demee, même boo demee ci Corinthiens ba tey 6:9, daf lay wax, mentionne que les infâmes et les gens qui couchent avec des hommes n'hériteront pas du royaume de Dieu. Kon loolu tamit ba tey reer na. Ba demee une dernière, ma jox une dernière bi kese laay joxe parce que yëpp dafa bari, yëpp dama ko jàng mokkal ko. Interprétation contextuelle yi nag, certains chercheurs soulignent que ces textes visés sur la culture, maanaam foofu sax dafa sori, lii dafay sori. Mais li ma bëgg a wax mooy tey bu ñu doon christian, bu ñu doon criminaliser, di leen def, di leen exécuter fii, amul catholique bu ciy bañ, parce que lépp lu Yàlla daganal, Yàlla, ñun ñoo bokk benn Yàlla bi, ñun jullit ñi ak catholique yi. Parce que boo xoolee même utilisation de l'alcool, wax naa ko barki démb ci télé bi, même utilisation de l'alcool muy sàngara bii nii sax dañ ko interdire ci Bible bi. Bi ma ko waxee, gars yi dañoo tiit, te pourtant loolu moo am. Donc diine yëpp diine islam la, diine continuité la. Yàlla moom, ñin Yàlla ëppuñ ko yërmaane. Am na ñuy wax sax nee nañ sama propos yi dafa dangereux, alors que pourtant Yàlla ko waxee noonu de, parce que Yàlla ñii dee ñëpp moo leen di rey. Est-ce que Yàlla dafa dangereux? Te pourtant ku dee moo la rey. Te Yàlla moom moo dogal akub yonentaam ne képp ku gis kuy def yëfi góor jigéen nañ ko rey. Kenn laa gis ne def na ci acte boo xam ne moom acte bu noble la, mu Yahya Jammeh daf leen daan rey, te pourtant benn coow mu sa jóg, parce que niñ ko Yàlla waxee noonu la. Boo demee tey, buñ ne pays laïque la wala nangam nangam, laïcité bi, boo demee Makka, kan moo leen gën a nekk peuple islamique? Mais peuple islamique amatul ci àddina bi, parce que nit ñi ñoom ñoo défaut bi ci nit ñi la, mais du ci Yàlla. Nañ voté lii, loolu ci ñun la, suñu défaut la ak suñu ñàkk topp Yàlla. Boo demee tey Makka, ku sàcc dañ daan dagg sa loxo, mais defatuñ ko. Te pourtant pays islamique la woon de, Mame Makhtar. Léegi defatuñ ko de. Ku rayaan ñi rey la, defatuñ ko de. Léegi ñi ngi tëj nit ñi, te ku sàccaan ñi dagg sa loxo. Te nag sàcc ñi dagg sa loxo gi sax dañ ko doon def boole ci naafeq nifaaq. Xam nga lu tax? Ku sàcc ñi dagg sa loxo, waaye boo bokkee ci baadoola yi la ñuy dagg sa loxo, mais boo bokkee ci famille royale yi kenn du la laal. Soo reyee nit ñi rey la, bu dee baadoola nga bàyyi, boo reyee nit te bokk ci famille royale yi kenn du la laal. Loolu est-ce que état islamique la? Demal fi ñi gën a jege nii, Mauritanie, nan lañ fay doon ne nguur yi de frère en frère? Est-ce que loolu islam la? Déedéet. Soo demee Maroc gii nii ñuy jege, nan la ñuy donnoo? Sa doom, sa baay moo fi nekkoon, bu jugee yow yaay nekk prince héritier, en attendant bu décédé nga nekk fi. Islam du doxee noonu, te pourtant ñooñu lañ yaakaaroon ci pays islamique. Dafa am loo xam ne dañu ko ñambaasal muy ma daanelee foofu balaa may guddal bu baax a baax a baax. Mooy ñun dafa am loo xam ne ñun mbir mi ñun la. Yàlla dafa teg ay loi ne képp ku ne gëm nga ma, samay loi ngi nii. Al hukmu fi sharia xitaabu rabbina, al hukmu fi ma yarwihi sahabi ani rasul la fi ra'ihi. Atte mooy lu yonent bi, luñ jëlee, lu sahaba yi jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi ko bañ indi ko ñun ñu koy jëfandikoo. Waaye bu dee xalaat la ak beneen loi, fa iza fakara sahabi sax fa hum rijalun wa nahnu rijal. Xanaa xamoo ne sahaba yi sax suñ jëfee loo xam ne wuutee naag yonent bi, wuuteeg Yàlla, te duñ ko def de. Ñoom duñu wuuteeg Yàlla, duñu wuuteeg yonent bi. Alhamdulilah, Yàlla dimbale na leen. Mais suñu wuutee woon ak Yàlla ak yonent bi sax, seen wax kenn du ko laal. Donc loolu moo tax ñun xeex bii ngeen xeex lu am solo la, mais nañ ko attee ci ni ko Yàlla attee. Loolu mooy nekk solution, parce que wax nga sànq ne xeex bi mooy ñi jëlee leen fi, mais jëlee leen fi mënoo leen a jël emprisonné leen, ñi de ñi yafalu ci prison yi di fa yokkaat yeneen. Léegi nag soo leen fi bëggee jëlee, lenn mooy solution bi, mooy ku ko def ñu rey ko, kenn du ko defati. Loolu laa ne woon dinaa ko ci yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok. Waa jërëjëf oustaz, nangatu la oustaz. Waa jërëjëf, sa xutba bi nga def, xutba laa koy mën a tuddee, bëgg mënuma ko tuddee participation. Jàngat bi ci nekk bari na, waaye gis nga rek dëkk bu ne ak i réalité am.
Xam nga am na mois de décembre, xëy na suivre nga suñu jàmmaarloo ak benn activiste sénégalo-malien bu ñuy wax Cheikhouna Nimaga. Moom Mali la demoon def fa toj-toj, dagg li saaga sang bu tedd bi Seydina Mohamed, yàq deru soxna yi saaba yi, Seydina Aliou Abi Talib, Ababacar Sadiq, Omar bun Khattab, Seydina Ousmane, kenn mucc si, sosal leen, yàq deru seeni soxna, et cetera. Ba ko coow la toppee Mali, le Haut Conseil islamique defar plainte, jox ko le grand huissier bi ñu agréé à la cour d'appel de Bamako. Mu di kii nu mu tuddati, Madiboy Ba. Alors ba mu yëgee loolu, dafa daw ñëw làqatu si fii. Alors léegi nag ñoom ñu daal di woo organisation islamique yi, nee ñu am na ku saaga yonent bi, mais dafa daw làqatu fii. Tey ñun Mali amul loi islamique, c'est un pays laïque. Parce que lii mu def, bu doon dëkk yi nga xam ne dañuy attewoo chariatul muhammadiya, yu demee ni Iran, yu demee ni Afghanistan, yu demee ni Irak, yu demee ni Arabie Saoudite, wala sax yu demee ni Mauritanie bi sës rëkk ci ñun en tant que pays islamique, République islamique de Mauritanie, bu ko fa defoon, kon dañuy jàpp ne loolu mu def moom la ñuy tudd apostasie, wolof di ko wax murtad. Maanaam mooy ku xawi, mooy ku génn diine, wala nga génn ci génnin bu ñaaw, ànd ak nu mu tuddati, ànd ak blasphème, et cetera. Te kii loolu la def, génnul yoot génn yem ci, waaye dafa xas ku ko neex, saaga ngën ji mbindeef. Kon apostasie dañ ko criminaliser ci dëkk yooyu ma la wax. Mais Mali kenn criminaliser ko, Sénégal kenn criminaliser ko. Mais nag comme que mënuñu koo bàyyi ak afiyam mu continuer dem TikTok di saaga yonent bi, ñun ñu jël suñu code pénal la mu ñu may. Jamra porte plainte, boole ci comité de défense des valeurs morales bu sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall, mu yónni benn jawriñam bu ñuy wax Adama Mbuub, mu signé, Jamra signé, ñeneen signé, ñu déposé ko. Procureur jox ñu dëgg, daal di sas brigade gendarmerie de Faidherbe ne waa ji Mali la defee toj-toj bi, daw làqatu Sénégal. Sénégal di 95 % de musulmans, bu ñu waxul dara day mel ni ànd nañ ci, day bu Faidherbe daal di ci def ñaari ndigal, donc soit transmis pour enquête, deuxièmement pour arrestation. En 48 heures enquête nañu, localisé nañ ko, jàpp nañ ko. Ñun ut nañ avocat, ñoom maître Félix Sow, maître Mamadou Seck ak ñeneen, ñu àtte ko le 7 janvier la, dóor nañ ko un an de prison, 500 000 francs d'amende. Kon loolu la ñu am, code pénal la ñu am, chariatul muhammadiya amu fi. Waaye bu doon beneen dëkk, apostasie amul werante, amul débat, dañuy teqali sa bopp ak sa yaram, surtout ku saaga yonent bi. Mais Mali boo ko defoon ñu jàpp la. Sénégal tamit bu ñu fajaloon suñu bopp, yëf yi day wëlbatiku ci suñu kaw, ñu jàpp ñu. Moo tax nag ñu ne nañ jël li ñu code pénal may, ñu daal di jël la ñu code pénal may, procureur jox ñu dëgg ba waa ji làq nañ ko jant bi. Kon mbir mi itam li ci lislaam wax, yow leeral nga lépp depuis Tawreet, Injiil ba ci alxuraan, que peine de mort la. Waaye Yàlla dogal na nag suñu dëkk nangoogul sariatul muhammadiya, maanaam ñuy attewoo ci charia. Dëkk bi nangutoo ko, nangu goo ko. Te du léegi, depuis ñoom jamono Cheikh Ahmadou Bamba, Seydi Hadji Malick Sy, Cheikh Islam Baye Ibrahima Niass, et cetera, attewuñu charia, dañuy attewoo code pénal bi fi tubaab yi bàyyi. Loolu nag maam Abdoulaye Sy Dabakh yàgg na di ko xeex. Ma moom it mook Serigne Cheikh Gaynde Fatma ñoo fi jëkk a taxaw xeex code de la famille, parce que tubaab yi ñoo ko bind jox ñu ko, ñu di ci attewoo te dëppoo la suñu diine. Loolu góom bu yàgg la Sénégal, loo xam ne bu lii passé jullit yi ñoo war am fulla demander état bi nañuy attewoo li suñu diine wax. Mais comme que amagul, kon nañu jël li fi nekk ndi, comme ni ñuy defoon ci kii saaga yonent bi. Li fi nekk ni ci la ñu sukkandiku ba teg ko ay daan. Ñii tamit li fi nekk ndi muy code pénal mooy jàpp leen, teg leen article 319 du code pénal. Loolu le juge Saliou di ko def Ba jàpp.
Kon léegi Mame Makhtar, su ma déggee léegi, kon li nga xam ne président, le premier ministre Ousmane Sonko wax na ko assemblée barki Dembo Ndiaye, nga xam ne indi na ko ci proposition loi wu ñi teg peine ci ñoom de 5 à 10 ans ak amende de 1 à 2 millions. Kon loolu c'est maximum, loolu au moins c'est le minimum. Kon c'est des efforts fournis.
Voilà, moo jàppandi. Voilà, kon nañ jël loolu.
Loolu c'est à féliciter donc.
Ah, je l'ai fait, c'est ce que j'ai fait. Ba ñu bari mere na ma ci, ne lu tax may féliciter Sonko ci loolu. Ma ne même Sonko bu ma saagee sax, bu defee loo xam ne jàppandi na pour xeex ngóor jigéen, parce que ñun li ñu bëgg mooy criminalisation.
Man moom vraiment, man moom sa combat man dama koy féliciter. Man moom ànd naa ak yow ci combat. Man benn côté kese la am tuuti réserve, mooy nañ ko attee, bu ñu demee ba di ko attee, nañ ko attee ni ko Yàlla attee rek mu jeex, parce que buñ ne si réew
mi li nga bëgg moom laa bëgg, waaye nañ ko attee ni ko Yàlla attee, te li ko Yàlla attee newul ci code pénal, newul ci code de procédure pénale, newul fenn. Xam nga doo taxaw tribunal rek naan lii la l'islam wax, nañ ko def, kenn du la faale, parce que procureur day sukkandiku ci ay këyit, ci ay texte, te texte yi la mu wax, surtout texte bi ñoom Sonko di waajal, dafa ne dinañ leen tëj de 1 an à 5 ans. Léegi dindi nañ plafond bi, léegi mën na dem ba 10 ans jëm kaw. Alors ñun ci loolu la ñu mën sukkandiku, parce que looloo fi ne. Waaye mënuloo jóg ne jullit laa, Yàlla waxul lii, nee na nañ leen rey, kon na ngeen leen rey, te texte yi newu ci. Te juge ak procureur ñoom bu ñuy àtte du ñuy topp seen xalaat rek, mais dañuy topp li nekk ci texte yi. Il faut une réforme profonde. Fekk booba xëy na Yàlla mën na def Sénégal di évoluer, xëy na ñun suñuy doom wala suñuy sët wala suñuy sët sëtaat dinañ ko fekkee. Ñu dem ba Sénégal di àtte woo ci charia. Alors su boobaa li nga wax yëpp ci la mën ne. Mais fi mu ne loolu amu fi. Alors ku fi jóg nag, daloon na ay jeunes fii ci cité Fadia 3 fan si ginnaaw, mu ngi woon ci réseaux sociaux yi, vidéo baa nga viral. Xale yi jàpp ay góor jigéen dóor leen. Police dafa bàyyi góor jigéen yi fële, ñëw jàpp xale yi dóor leen ay grenade lacrymogène, jàpp leen dóor leen garde à vue. Affaire góor jigéen moom, ku fi jóg ne yaa ngi koy fajal sa bopp, yoon dal sa kaw. Xam naa ne yow neexul.
Maxtaar, bi may mujjee, parce que bëgguma laa téye di sonn ci ligne bi, mais bi may mujjee mooy gis nga ñun ñàkk a xam suñ diine daf ñuy yóbbee lu bari. Xam nga am na benn góor jigéen bu ñu fi jàppoon ca kaw la, sulli ko, lakk ko. Am na ñu bari ñu ci mer ne waaw, loolu dafa ñaaw. Pourtant nag islam noonu la ko bëggee de. Islam dañ ne góor jigéen même buñ ko attee rey dañ koy lakk. Te loolu saxaaba yi dañ
l'islam nga wax, l'islam nga wax, mais fii atte l'islam amu fi. Kon boo fi atte woo ci sart boo xam ne amu fi, yow fii yaay am problème, yoon mooy dal sa kaw. Fi mu ne yow boo dajeeg benn góor jigéen ci mbedd mi dóor ko, police bu ñëwee yow góor jigéen dañ koy bàyyi fële, yow ñu dal sa kaw. Boo reyee góor jigéen, góor jigéen ba dañ koy rawale ne ko demal nga ñibbi, yow mi ko rey ñu dal sa kaw. Waaw, loolu nag yow du sa faute, du sama faute.
Léegi Mame Matar Gueye, léegi
Kontaan naa, jërëjëf Wade, kontaan naa bu baax Wade, jërëjëf.
Baatu dëgg moomu.
Wade Ma d'après lu ma dégg lu père wax.
5 minutes dañ ko war a yeewi mu dem.
Waaw, merci Wade. Wade, am na benn kàddu mu bëgg a wax rek Wade, ma pare fii nii ngir Yàlla, dama la ko ñaan rek. Man d'après lu ma dégg père nu muy waxee.
Doy na léegi.
Ah Wade, d'après lu ma dégg père nu muy waxee. Père
Wade, bàyyi ma wàcce, may leen espace am ñu ñëw yéeg quoi, ma may leen espace.
Waaw, mais Oustaz, Oustaz, ma lii rek.
Non, bul wàcc Oustaz, garaaw.
Oustaz, ma lii rek.
Man benn question Wade, man benn question.
Ah Wade, d'après lu ma déggee père nu mu waxee fi Wade.
Waaw.
Surtout yow sa liggéey rafet na, macha Allah, muy yow, muy Fernando, muy ñi nga xamante dañu yàgg di xeexal maanaam lii di dëgg. Maanaam père mu ngi woo képp kuy influenceur. Man d'après lu ma dëgg, képp koo xamante yor nga kàddu ci link ci plateforme bi nga yor, ñu jóg jàpp ñi ñëpp, ñu xeex benn kàddu, mooy xeex lépp luy góor jigéen, lépp luy green si dëkk bi. Loolu bu ñu ko defee dañuy dooleel suñu bopp. Du père la ñuy dooleel, ndax moom kilifa la tey, mag la. Bu ko neexoon lii du si nekk, mu nekk si leneen. Mais kenn gis ko, kenn mësu gis mu def benn infraction bi nga xamante ne nit dina ko si wax dara. Lenn rek lañ koy dingat ne moom day xeex góor jigéen ñi, yorul liste. Même bu yorul liste, mais mu ngi xeex luy góor jigéen. Père, man soxla ma sax nga yorul liste. Man sama gis-gis, man soxla ma sax nga yorul liste, mais xeex bi ngay xeex rek xeexu noble la.
Xam nga may ma tuuti,
Te bu dee yaa ngi xeex góor jigéen rek, képp kuy julit war na mën a taxaw jàppale la.
Ma ne.
Mais Wade, vraiment chapeau à toi.
May ma tuuti, may ma tuuti.
Waaw.
Boo ne yorul liste, yaa ngi weddi Aly Ngouille Ndiaye bi ma tëju ak moom une heure de temps le 13.
Non, wedduma père yaa yor père barke Serigne Touba, wedduma yaa yor. Non, dama ne ñi nekk di bind suuf di naan ay na nga jël liste bi ay yorul liste, ñooñu ñoom ñoo xam.
Moom Macky Sall ma toog ak moom, mu boole ma avec le ministre de l'Intérieur Antoine Diome, ma jox ko liste bi.
Lia, bàyyi la ñuy
Muy 16 des centaines de góor jigéen répartis dans 16 associations. Ñaari yoon am naa ci séance de travail avec le gouvernement, te gouvernement bi génnul benn yoon ne Macky Maxtaar joxuma problème. Alors bu ko defee mënuñoo fexe ba, parce que maa ngi dégg Sonko naan nee na am na liste te indiwul preuve. Xam nga moom affaire Prodac bi dafa ne woon Mame Mbaye Niang dafa détourné, ñu ne ko indil preuve, 2 at a ngi ni ba 200 millions d'amende fekk ko ci. Ñun duñu doxee noonu. Ñun dañu ne duñu ko joxe ci réseaux sociaux yi. Kilifa yi lañ, kilifa yi liggéey ci li pari nañ liggéey boobu nag ba tegu na ci loxo ñi mu war a tegu. Nañu bàyyi ña koy dox ñu dox ko. Yéen nag tiktokers yi ak influenceurs yi, loo leen am ci information yu mën a dooleel enquêteurs yi, yu mën a dooleel le procureur Saliou Dicko, ñu mën a dooleel le commandant Abdoul Aziz bu brigade de gendarmerie bu Kër Massar, loo leen am ci information ngeen yóbbu ko jox leen. Boo leen indee itam ngeen jox ñu ko, wala ngeen jox ko Atia, wala ngeen jox ko Sandigal, parce que ñoom Jamra la ñu bokk. Dinañ ma woo, dinaa xam nu may def ba jot ko, boole ko ak suñuy bagage yi ñu war a jébal autorités yi. Waaye bu kenn def ay TikTok di tudd nit, di yàq deru nit te amoo ci preuve, loolu tooñ la, ndax kooku bu wëlbatikoo plainte la, di nga am problème. Loolu la Jamra wax. Waaye nag li wóor ba wér, ñaari yoon
Mame Makhtar nag am nga sama soutien te man maa ngi rafetlu sa combat, ñi ngi koy rafetlu te man de dama lay ñaanal nga yàgg fi te wér, ndax yaa ngi xeexal loo xam ne ñun ñëpp la war. Ñun ñëpp la war, mooy xeex mbon. Kon ñun nag am nga suñ soutien te ñu ngi lay ñaanal te di la masawu ci coono yi. Man benn problème laa am, mooy nañ ko attee ni ko Yàlla waxee, ndax Yàlla dafa wax ne man lam yaxkum bi ma anzalallahu.
À 100%.
Waaw, loolu rek.
Ma ne oustaz.
Waaw.
Léegi
Ma ne loolu beneen programme bu lii passé.
maa leen Man gis ma am mooy boo xoolee
Bu lii passé yow bëgg naa ñuy jokkoo ak yow.
Incha Allah man dinañ leen apporter suñ soutien. Man moom en tout cas dinañ leen apporter suñ soutien, parce que man xamante naag Alaaji Pape Thiam mi nekk ak yéen te moom sama waay la.
Waaw, jàmbaar la.
Waaw, dinañ fexe am lante numéro yi te dinañ déggante bu soobee Yàlla. Ñun danañ am suñ soutien, lépp luñ am ci xalaat ci diine danañ leen ko apporter incha Allah, bu fekkee mën na jëriñ.
Amul benn problème.
Incha Allah kontaan nañ.
Ok, man père, man benn question laa
Salaamaaleykum.
Delmar.
Mame Matar.
Xaar leen saa yi.
Mame Matar moom dafa jàpp, moo tax dafa am feneen fu mu war a dem, loolu moo tax tey affaire bi du gudd. Mais tamit ñu ngi lay sant di la gërëm.
Dama leen doon ñaan rek bu dee mën ngeen ma yeewi.
Waaw, xaaral ma egg rek. Ñu ngi lay sant di la gërëm Mame Matar. Yow gàcce ngaaraama, affaire yi encore une fois du politique du dara, lii xeexal suñu dëkk la, du politique de. Ñi ci dugal politique di taf di wax nañu arrêté te xam ne lii du politique. Mame Matar politique lii muy def ni pour askan bi la, lu ñu ñor rek lay def. Mooy xeex góor jigéen. Avant moom mu ciy jóg di ci xeex wala ñun ñu ciy jóg di ci xeex, Yàlla moo ko njëkk a bañ, moo njëkk a sib góor jigéen. Kon arrêté leen seen affaire de politique yi ngeen jël dugal ko ci mbirum xeexum góor jigéen bii, bokku ci. Encore une fois tamit dama leen koy waxaat, lii du xeexu politique, arrêté leen. Même nit su waxee tamit seetlu leen li ci gën a baax ngeen jël ko teg ko seen kanam, li ci bon ngeen jël ko sànni ko ci ginnaaw. Yàlla moo njëkk a bañ góor jigéen, comme Yàlla ni mu bañee góor jigéen, ñun tamit noonu lañu amee devoir bañ góor jigéen. Ñun duñu bëgg góor jigéen suñu dëkk, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Mame Matar, ñu ngi lay sant di la gërëm, dina ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf.
Waaw Baax na kon nag maa ngi leen di
jërëjëf.
Mais Wade Wade, mën naa intervenir tuuti rek ah.
dellu di leen.
Waaw, Mame Matar, xaar ñu yeewi Mame Matar.
Wade, je peux.
Jërëjëf Mame Matar ci te temps bi ñu may. Jërëjëf, te Yàlla na Yàlla defal jàmm, may la gudd fan ak wér, parce que lii kat moom ñun ñëpp la concerné. Donc li fi Mame Matar Gueye wax tey leer na nañ pour yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci TikTok bi di wax naka sudul noonu, wala feneen ak feneen di sos naka sudul noonu. Mbir mi ma nga fa mu war a nekk, fa mu war a dem dem na fa, ña ko war a jot jot nañ ko, point final. Amul leneen luñ ciy wax. Leneen lu ngeen ci njàmbaas nag, yéen a ko si njàmbaas, parce que du ngeen ay policier, du ngeen gendarmerie, du ngeen dara. Donc jërëjëf Mame Matar Gueye, xaaral mu wàcce ko.
Wade, man li may laaj.
Waaw.
Man Wade, man li may laajte mooy.
Waaw.
Exemple tey Mame Matar li mu wax leer na.
Waaw, baat dëgg ñëwal.
Dañ koy félicité, di ko encouragé te xam ne ñun ñëpp dañoo war dem adhérer ci Jamra, ndax tey mooy tax mu am doole. Muy benn. Ñaareel, man problème bi ma am xam mooy lan? 2003, 2003 lu mel ni daf fee amoon fii ci Sénégal, bañ jàppee Maniang Kassé ak benn espagnol bu ñuy wax Donald Baron.
Nguur gi jël ko, ñu yóbbu leen bloc des Madeleines bii, tribunal bi mujjeewul fenn. Léegi damay ragal liste bi itam Mame Matar Gueye du ko jël jox, est-ce que du ko jël jox ko tey gouvernement bi tam du mujjee fenn? Man loolu mooy sama question. Ay ci ma jox ñeneen ñi kàddu.
Dafay am copie. Baatu dëgg, maa ngi doog a xàmme, macha Allah, jàmbaar ji, baatu dëgg, yàlla na la Yàlla sàmm. Mais moom loolu copie lay doon, xam nga, nekkul ne benn ngay jël rek joxe ko dem toog, mais mën na joxe copie rek te dese copie.
Bu ko joxee ñee, oustaz, xam fa laay waxee ginnaaw bu la gérer, maanaam bu ko joxee ñee te ñee liggéey bi ci war defuñu ko. Léegi est-ce que liste bi kon, liste bi du jar kon léegi maanaam ñu jox ko ñu maanaam ñu jox ko ñeneen yeneen nit ñoo xam tey nekk ñu ci réew mi, ñooñu daal di wax liste bi? Parce que li ma leex ni 2003 dañoo jàpp Maniang Kassé flagrant délit, moom ak benn directeur espagnol. Ñu ne leen fii bloc des Madeleines. Xam Maniang Kassé lan la wax? Benn baat la wax: midi, midi su ma fekkee ci tribunal bi, ma tudd tur ñëpp, kilifa yi ci bokk ñëpp, ma tudd leen, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Boo duggee léegi internet, boo duggee léegi Google, Tapal procès Maniang Kassé et Donald Baron, di nga gis li ma la wax.
Dëgg la.
À huis clos lañ ko def, dañ ko bàyyi ñoom ñaar ñëpp ñu dem ñibbi. Léegi loolu bu ñu dalaatee, fu ñu koy waxee te feebar bee ngi nii di yokk, ñi ngi ko am di ko wàll, kenn xamul kan moo ko am, kenn xamatu kan moo ko am. Bu baax, fu ñu jëm? Liste bi, d'accord naa, moom amul droit génne ko, amul droit génne ko, d'accord naa, mais na ko jël consulté ko, jox ko ay avocat yu leer nañ, huissier ñëw constaté ko, ñu ne tel jour jël nañ ko joxe ko. Comme tey gars yi dañuy def dem marché, dem jël benn kii, benn lettre, dem jëm ci RTS wala dara, dem joxe ko ne diw mi na démissionné, comme ñoom kan moom xaax nañ def tey. Moom it liste bi bu ko yóbbu na ànd ak mbooloo mi, ñu ne liste bi jox nañ ko kii. Bu ko defee ñun askan bi yëpp ñu bàyyi xel ne procureur ka jox nañ ko liste bi. Léegi bu ko waxutee moom mii la li waroon Mame Matar Gueye def na ko, muy jël na liste bi joxe ko. Ndax fii Sénégal dañoo mën a weddi. Maniang Kassé ngi nii, lu ko neex la def ci dëkk bi, ñu fi nekk góor jigéen ñu ci bëri mooy seen baay, te anuma mujjul fenn, fu ko neex lay dem di dëkk, te dañ ko jàppoon flagrant délit, nañ ko jàpp ci hôtel, mujjul fenn. Loolu laay bañ na mu dara ñu ci liste bi. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, jërëjëf.
Wa rahmatullah barakaatu. Xam naa damay wàcc sax. Maa ngi nuyu Wàdd, di nuyu mboolem jaamu Yàlla yu fi nekk yëpp, di nuyu suñu papa ju baax ji, Pape Makhtar Gueye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko, dooleel ko, kattanal ko, aar ko, bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Di rafetlu ay kàddoom nag, ndax daay man buy wax rek day xam ne kilifa dëgg mooy wax, boroom xam-xam mooy wax, te lépp daf koy teg ci logique. Même su koy wax ci wolof, da ngay xam ne Quran ak hadis lay wax. Bu kenn ci ñun fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ku gis ci yéen la ñu sib, na ko soppee loxoom. Waaye loxo nag, état la ko Yàlla dénk, ndax Quran ba muy wax ne atiu llaha wa rasula wa ulil amri minkum, ulil amri boobu mooy état. Loolu kenn du ko bañal kenn, état moo yore yet wi. Leneen la ca des nag, yonent bi nee na nit ki bu gisee leneen lu ñu sib te mënu ko soppee loxoom, te état la Yàlla jox loxo bi, mooy doole bi, na ko soppee làmmiñam. Suñu pàpp ju baax ji nag moo yore kàddu gi, ñun njaboot gi ñu ñëw ñu toppaat ci, rawatina ñoom Wadd, ñoom Darmanko, ba coow li commencé ba léegi bàyyi wuñ te fileeg nag woccu wuñu, arrêté wuñu, ñu ngi wax guddeeg bëccëg. Population mooy état, ndax état moo yore yet wi, dëgg la, waaye dooleem population bi la. Kon bu ñu demee ba gis ne gars yi woccuñu, nañ ko criminaliser rek la ñu bëgg. Bu ñu bàyyiwul rek, la wolof Njaay wax mooy am xëcc bu dakku rek dikk. Kon bu boobaa ñu ngi jaajëfal jaamu Yàlla yi nekk ci lii yëpp. Luy pëli di wax ala accu ala accu, nañ ci nekk guddi, nañ ci nekk bëccëg. Waaye lépp luy nit di àddu tamit, na xam ne même bu ñu nee état islamique, dañu ne état lu tuddee rey, dagg loxo, loolu dafa am ñu ko féetewoo. Même suñu nekkoon ci état islamique, dafa am ñu koy féetewoo. Doo ñëw rek dañoo nekk ci état islamique rek ku nekk defal boppam, déedéet, du demee noonu. Ndax boobaa dañ koy àtte, teg ko ci yoon, ñu ne ah kon diw de war nañ ko rey, diw de bokk nañ ci, moo waral ñu ne état. Kon état moo yore yet wi, loolu buñ ko fàtte. Ñun nag lu ñu féetewoo mooy kaddu, kaddu lañu féetewoo. Kaddu bi nag buñ ci noppi, nañu wax rek. Buñ ci yàggee di wax, bu yàggee état dinañu defal lu ñu bëgg. Te bu ñu ko defalee lu ñu bëgg nag, ah bu boobaa kuñ ci jàpp mu leer na jàpp nañu kay nga da ngay dee ci kaso ba rek. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal Wàdd, di wax ne yéen a ngi ci yoon bi, di nuyu ñoom Momo, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Miss, ñëwal Miss. Miss wala nekkoo fi Momo.
Waaw, Wade, maa ngi fi kay, maa ngi fi, maa ngi fi. Damaa déplacé wu, dama xawoon a sori, maa ngi fi. Ma ne li ma bëggoon a wax sax, Mame Matar Gueye ndeysaan wàcc na, mënuñu lu dul jaajëfal ko, di ko wax bravo.
Lu mu war a def def na ko, fu mu war a yem yem na fa. Naafiq yi nekk ci ginnaaw nag naan ko yoroo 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 yoroo, mënu leen koo buuxa buuxa buux ba mu def loo xamante, parce que moom daanaka mën naa ni jeunesse am ci xeex bi ci la nekk ba tey. Kon kenn waru ko wax fan lay jaar ak fu mu dul jaar. Magum jëmm la ba fi nekkee ba tey depuis des années, ñaata at mi ngi ci. Fa mu war a jaar jaar na fa, ñam ko war a jox jox na leen ko. Problème bi kay mooy est-ce que ñam ko jox danañ ko jaarale yoon. Sànq oustaz dégg naa ko ngay muy wax naan Mame Matar Gueye benn kii kese nga d'accordul ak moom, mooy dañ leen a war a rey. Du Mame Matar Gueye mooy dogal ni dañ leen a war a rey. Ndegam wax kese ñu génne ay ñi nga xam ne dañu am doomu jàngoro bi, ñu ne ñii pour ñi nga xamante ni war nañ leen ko wàll ak ñun ko wàll ak ñun ko wàllagul, ñu def très attention. Dañoo miir bi dafa génn dal ci kawam. Kon yaakaar naa ni kuy protéger ay góor jigéen, yow doo taxaw ni ñii nan leen rey wala nan leen sàkkal pexe wala nangam. Gis nga dossier bii dootul dem fenn, fii lay yem. Mame Matar Gueye lu mu war a def lépp def na ko, fu mu war a jaar lépp. Gis nga lii te kun fa yakun la jógee, ndax amaana tey bu fekkoon ni problème mu Jamra bii jaarale ko fa mu ko war a jaare, kon génnoon na depuis des années, yàgg na. Mais fa mu war a jaar ba war a génn, ñoo ciy teg seen tànk. Man li may wax ragaluma ko, nëbbuma ko, Yàlla moo tax may wax. Ña ko war a génn ñoo ciy teg seen tànk, du génn. Mame Matar Gueye nag, maa ñu ngi lay jaajëfal, di la delloo wax in jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi lay sargal, di la sant, di la gërëm, te xam ne bay nga sa waar, yow ak ñu ànd ak yow, te ñun ñu ngi sa ginnaaw, dawuñu, tiituñu, làqatuwuñu. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Yow ndegam yow ñi nga li nga xamante ni Yàlla dafa wax ni dañ leen a war a rey, yow reyuñu leen. Ñi nga xam ne ñu ngi yor doomu jàngoro bi di ko wàll ay tout tànk yoo xamante ni xamaguñu dara, ay moominu Yàlla lañ, ñu di leen jël di leen wàll feebar bi. Yow génnoo naqarlu loolu, génnoo mastawul ñooñu, génnuloo nga jéem a dox ay jéego xool yan xale lañ ko wàll, yan tuut tànk, yan daara lañ demoon, jéemoo gëstu loolu, lu dul nga génn ni da ngay attaqué Mame Matar Gueye Jamra. May wax mu naan nañu dem dindi ji garde corps yi yuñ fa yóbbu. Xoolal, bu ngeen mënee laal suuf si sax buntu këram, ngeen lem suuf si, ngeen taxañ ko, ngeen yóbbu. Yàlla moo koy aar, moo koy protéger. Ba mu fi dalee nekk ba tey, mi ngi fi ba tey, te gisuma ku koy xoqatal wala ku koy tiital wala ku koy delloo ginnaaw. Lan mooy problème bi? Dangeen a bëgg a jël ay fen teg ko ci kaw dëgg. Lan la Yàlla wax? Lan la Yàlla wax ci góor jigéen? Ngeen bëgg a jël góor jigéen ñi protéger leen, jël nit ñu baax ñi di leen tilimal, di leen xas, di leen ŋàññi. Lan mooy problème bi? Man dama bëgg a xam lan moo nekk ci ginnaaw. Lan moo nekk ci ginnaaw ba cas bi ñu ci jot a génn, kenn dootu ci génn? Même genre lesbienne yi mu doon wax sax ne des na tuuti dinañ génn ay fan yi néew. Moom Mame Matar Gueye, avant mi dem bëggoon naa kaa laaj lool. Ba tey lesbienne ba tey xawma nu ñu koy waxeeti, fa la lépp jaare tàggoo. Ñeneen ñu ci nekk ay ponkal, kenn dootu ci génn. Te gis nga ñii ci jot a génn, Yàlla moo leen weer ngir protéger suñu Sénégal gi, ndaxte kat suñu Sénégal gi ay kàngam ñoo fi nekk, ay kilifa diine ñoo fi nekk, ku ci nekk bay sa waar. Kon du ñu yàq Sénégal, du ñu tukkal àdduna Sénégal. Lu ma gën a naqari, ay tuut tànk yoo xam ne xamuñu dara, ñu jël leen di leen yàq, ñii ay 15 ans, ñii ay 17 ans, ñi ci am 30 ans ñu néew la, ñii ay 7 ans, ñii ay 10 ans. Pour lan ñu ne loolu kenn du ko wax? Yéenay kan ba lan mooy problème bi ba ngeen bëgg a jël dëggu Yàlla ji daal làq ko, jël ay fen teg ci kaw ni lii moo fi continuer? Xoolal, loolu du fi am. Bañuñu ci dara, bañuñu ci ñu ñëw fekk ñu suñuy kër jël yóbbuñu, bañuñu ci dara. Dañ koy xeex ba xoroog lu ñu am jël. Lan la Mame Matar Gueye ku ko waxul jërëjëf, waroo koo ŋàññ, waroo koo xas, parce que moom du moom moo tere góor jigéen. Kun fa yakkoon moo tere góor jigéen, ñu nekk ci loolu di ci xeex. Nga bëgg a ñëw daal saboota ko, tuutal ko, mel ko ni yow daal si li nga nekk. Man comprendre ma sax, man premier ministre bi lu mu génne attaqué Mame Matar Gueye lan la? Tey jii ku ci attaqué Mame Matar Gueye, yal na la Yàlla may doomu góor jigéen, yal na la Yàlla may ay goro yu góor jigéen, parce que góor jigéen daal dafa xew te yàgg naa xew.
Ay ponkal ak boroomi daraja ñoo ci nekk, ngeen ni kenn du ko wax. Tey góor jigéen bu la rombee tey nga xuloog moom, boo maytuwul bu ngeen demee ci yoon moom day ñibbi bàyyi la fa. Dama ne la lu araam du masa dagan ba àdduna du tukki, lu dagani du masa araam.
Miss, yaa ngi may dégg? Miss, yaa ngi may dégg?
Ñëwal Ahmed Naar waa.
Li may wax mooy Mame Matar Gueye Mame Matar Gueye, képp ku ko attaqué ci xeex bu muy xeex nii ak ku mënti doon, duñ la bàyyi ci sa jàmm, parce que xeex bu muy xeex nii xeex bu noble la.
Xam ko xol dafa jeex.
Dégg ngeen li fi oustaz Assane wax bu yàggul nii, góor jigéen suñ borom moo ko njëkk a bañ, suñ borom moo ko njëkk a criminalisé. Kon nag képp koo xam ne dafa jóg taxaw pour xeex xeex bii nii, dañ koy jàppale si lépp luñ mënti man. Loolu mooy dëgg. Képp ku taxaw nag pour dogale ko si xeex bi, dañuy taxaw sa kanam ak koo mënti doon. Yéen li ngeen bëgg moo nekkul dëgg. Xoolal, yaa ngi wax mu am ko commentaire ne da ngay politique parce que àndoo si li Ousmane Sonko wax. Kan mooy Ousmane Sonko? Même yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñàkk jàmm ay rek ngeen di dox ci ay rek ngeen di taxaw. Kenn amul droit wax sa doléance. Yéenay kan? Mbirum góor jigéen du mbirum politique. Kon Yàllaa njëkk a politique, ndax Yàllaa njëkk a dal ci kaw góor jigéen ñi. Yéen lan la? Yéen a moom dëkk bi, foo leen toj? Yàllaa leen ëpp doole nag. Ndegam ponkal yi ñoo xëy daanu te mësuñoo xalaat seen àdduna dina daanu. Kon keneen ku fi nekk di leen jéem a may loxo, ci suuf nga jëm ak koo mën a doon ak foo noo mën a toll. Ñun lijjantiwuñu la. Digg dëgg Yàlla ji lan fi nekkal ba ñuy sàngoo suuf. Bind leen lu leen neex, wax leen lu leen neex, waaye dama ni la comme amet naa nu nga ko waxee nii, dañuy ànd ak waa Jamra ba koroog lu ñu am jël. Xoolal, ndegam nguur kese la ñuy wut. Nguur la ay nit di jaral seeni bakkan di faatu ci loo xamante ne tey boo demee ba Yàlla laaj la lan la fi indi, doo tontu. Gën a ci dëggu Yàlla gi dañ koy xeex ba koroog ñuy ñàkk suñuy bakkan. Dawuñu ci, daayuñu ci. Yéenay kan? Yéena moom ñin ñi, foo leen toj.
Léegi miss, naanal ndox, naanal ndox bu sedd. Dëgg gu leer looy dox
Waaw. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Darmanko, maa ngi lay siyaare, di siyaare ñëpp.
Ñaari paay, ñaari paay, ñaari paay, xaaral, xaaral, ñaari paay, defal nank, kii moo war a wax.
Salaamaaleykum.
Dëgg gu leer laa xamul lan lay dox ba heure bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare.
Mais est-ce que du man maa war a wax tamit?
Kontaan bu baax si panel bi.
Dëgg.
Eh moom moo yow ci kër gi Moom ci kër gi nga yow moom.
Yow boy même ma wax, ma wax kay.
Mayuma la nga wax.
Même ma wax.
Ci kër gi nga
Mayuma la nga wax.
Waaw, même ma wax tey jàmm la li ñu li ñuy wax.
Amee naar kii du ma ko may mu wax. Moo gën a yaral
Waaw, moom may ko rek, may ko
Intérêt ñëpp la li ñuy wax, intérêt ñëpp la.
Momo Momo may ka mu wax rek, may ka mu wax.
Jaar moom may ko rek
Mayuma ko mu wax, moo gën a yaral di ko si kii waxaa bi si.
May ko rek moom.
Subhanallah. Saa ragal Yàlla waay.
Li ma la wax dëgg la wala du dëgg?
Dëgg.
May ko rek, may ko rek moom.
Dëgg. Dëgg ñëwal, dëgg ñëwal, ñoo ngi lay déglu.
Dëgg gu leer, ñëwal, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi. Li ngeen di waxtaan dafa am solo, actualité la. Tey def naa si waxtaan sax, wax si am solo, ndaxte tam mbiram góor jigéen mbiram ñëpp la, ñëpp ñoo ko war a métitlu. Képp kuy jullit da nga war a am lu la metti ci mbir moomu. Waaw, moo tax tey moom, macha Allah, tey moom dama kontaan si yéen. Dama daan jàmbaarloog yéen sax, moo tax gisoo waa ji si kaw di xatraayo, mais tey moom dama kontaan si taxawaay bi ngeen am, parce que lii la l'islam am. L'islam dafa war a xeex lépp lu bon. Waaw, lépp lu bon moom dañ ko war a xeex, rawatina nag góor jigéen ñi nga xamante ne suñ borom subhanahu wa taala moom moo leen def loo xamante ne masu ko def kenn, parce que nee na mbon googu ñu indi si kaw suuf, lu mel noonu biñ ko defee sa jamono boobu, dane lii ñoom ñoo fi njëkk a indi, masul am. Lu bon daan na am sax, waaye lu mel ni loolu masul woon am. Kon loolu suñ borom bañ na ko. Kon bu tàmbalee am si réew mi ba di fi indi ay feebar, waa réew mi dañoo war a jóg xeex ko te bañ ko. Ñuy gërëm góor googu mu wàcc léegi, Mame Matar Gueye, li muy def am na solo, am na solo. Kon ñëpp dañu war a topp si ginnaawam, jàppale ko. Loolu lu am solo la. Xeex bi nag ñun ñëpp ñoo koy tàmbali si suñu bopp, ñoo koy tàmbali suñu bopp ak suñuy kër ak fépp foo xamante ne lu mel noonu am na.
Parce que tam góor jigéen def dañu mel ni dañoo am seen combat, ñoom dañ ko réussir. Parce que boo xoolee boy yu bari fi mu ne nii dañoo yor mode góor jigéen. Bu demee bu góor day rosa wu, ñëpp di ko gis, ñu di leen bàyyi te kenn du leen jàppee ay góor jigéen. Ceeñeer yooyu tàmbale ni di fi am si fii si réew mi. Kon ku si nekk na xool sa njaboot, ku si yor màndargay góor jigéen nga gaaw teel kaa dindi, ndax loolu moo war ñëpp. Parce que tam lépp luy raam sa ñag ba la jëm, parce que góor jigéen ñi ñu ngi fi yor alal ju du jeex, bëgg a yàq société bi. Parce que xale yi nga xam ne dañoo mel noonu dem bay saf ay jigéen, ñooñu bu ñu leen gisee dañ leen di recruter. Te loolu ku nekk daf si war a xeex, parce que ak daay la guy tàkk te kenn xamul fu mu yem. Loolu daal laa kontaan, loolu tax ma dugg tey. Moom bésëb jàmm la, moo tax tey ma ñëw. Lépp luy lu bon rek dañ ci war a xeex, xeex góor jigéen, xeex lépp luy lu bon. Man si loolu laa d'accord. Maa ngi jéggalu si kàddu yi nag.
Ku dem dafa jàpp sax moom ba Moom.
Waaw. Ahmed.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum. Gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax.
Dellu ziar wér.
Di leen gërëm, di leen sant nag, di wax ne macha Allah, def ngeen travail bu am solo, def ngeen panel bu am solo biis boo xam ne liñ si wax lépp ay dëgg la, ay mbir la yoo xam ne lu dul pour mu jëmale ñu kanam la. Mooy que li ñuy xeex mooy que ñun ñëpp mooy li nga xam ne ni mooy wàllum góor jigéen, li nga xam ne Yàlla suñu borom da koo tere. Ñun tamit ñu doon ay jullit, ànd seeg tamit ñeneen ñi nga xam ne nii bokk ñoom te tamit ay chrétien la, ñu bokk ñun ñëpp di xeex li ñuy xeex. Man nag dama kontaan lool nag si gars yi, kontaan naa lool si yéen. Ay jàmbaar dëgg ngeen nag, mbirum jàmbaar dëgg ngeen def, mooy tey lii ngeen def ni ba mu réussir. Kon loolu c'est quelque chose loo xam ne dafa am solo. Samay témoignage nag bëggoon naa mu fekk tonton Matar, mais ñun luñ ciy wax rek mooy que ñun ñëpp on est derrière toi. Àdduna nag ku nekk am nga say bis ci àdduna bii nii. Man la ma waxoon démb laay waxaat tey. Serigne Touba laa gëm tey ak ëllëg, te Serigne Touba teewul sama xel, tënkuma, ndax war na ma yoon bi, teg ma si yoon bi, te bàyyi na ma ak sama xel may xalaat bay mën di def. Kon du ma gis keneen ci àdduna koo xam ne même lu ma la bëgg si loo xam ne nii pour changer la, ngay wax leneen loo xam ne day contraire, may naan dama si ànd ak yow. Man tànk boobu laa taxawee ba léegi. Cela veut dire que ne fii nit ku fi ñëw di taxawee taxawaayu politique wala affaire yooyu noonu, non, li ngay def amul sens, parce que ñun suñu problème mooy pour ñu libérer Sénégal. Libérer Sénégal mooy lan? Si wàllum affaire góor jigéen. Kon lii nga xam ne nii moom la ñuy xeex, gars yi yëpp nekk si, mooy liy dëgg, te loolu la ñuy ànd ak moom tonton Matar di nekk si ginnaawam. Cela veut dire que ne tey jii ñun population bi yëpp, ñun ñii ñëpp nekk fii nii, ñun ñëpp dafa mel ne tey bis ni ki tey bokk nañ si Jamra, ndax li ñuy xeex ñun tamit loolu la ñuy xeex. Kon combat bi dafa nekk loo xam ne day continuer. Ku ko bëgg nag jël nag def ko leneen nag pour politique wala affaire yooyu noonu, yow def ko politique, ah, ndax Yàlla suñu borom daf ñoo sàkk, jox ñu xel, ñu war a tamit diriger fañ nekk, que ce soit que ne mu nekk suñuy biir famille, que ce suñuy njaboot ak yooyu noonu. Kon tamit nag nit boo demee bay diriger, di diriger, cela veut dire que sa njaboot am nga say doom wala affaire yooyu noonu, du nit moo war a tënk sa xalaat wala tënk sa xel ne li ma wax ni mooy am. Moom nag li mu wax tey jii leer na. Macky Sall wanoon na Macky Sall, cela veut dire que mooy gouvernement boobu noonu. Aly Ngouille Ndiaye fu mu mënti nekk si moo ni wala affaire noonu, moom mën na témoin lool. Keneen ak keneen ak keneen si biir gouvernement bi ak Macky Sall wala noonu. Kon nag ñii buñ taxawee ni fii lii amu fi wala affaire yooyu, te moom mu nekk magum jëm taxaw na, ñun loolu la ñuy gëm, ah, ñun loolu la ñuy gëm ba keroog ñuy dee.
Cela veut dire que ne moom la muy yor, gouvernement bi fi nekk leeral ko wala néeg nii taxul ñun ñu taxaw ànd ak ñoom, parce que moom si boppam la may wax démb mooy que moom mii di PM taxawoon nañ fi barki démb ak démb, taxaw di ko défendre, taxaw buntu këram barakaade lépp di ko défendre. Te tey jii nii kii tamit sunu tonton la, sunu loo xam ne nii l'islam lay xeexal, am na ay menaces, kon ñun ñoo ko war a protéger. Te incha allahu rabbi ñun population bi, en tant que population bi, en tant que ki nga xam ne nii gëm na Yàlla ak yeneen bi te gëm lu Yàlla bind si Alxuraan, tereel bii mu tere gii nii, kon képp kuy jullit dina taxaw ànd ak yow pour xeexle la ak tamit pour protéger la. Kon duñ dem si ginnaaw kenn wala di dem taxaw taxawaay naafeq. Man du ma naafeq te jamais au plus grand jamais ma doxee dox boobu noonu. Kon nag ñun population bi, ñun ñoo bëgg mbirum góor jigéen leer suñu dëkk. Kon nañ fexe ñu ànd say dem booloo, àndandoo, xeexandoo lii mu jeex. Mais du ay mbirum parparloo wala ay kii lii la wax wala nii nii, ñu loolu intéressé wuñu. Parce que gis nga buñ de buñ bu urne yi bu jotee, li ñu bëgg def dañ koy def, ku nekk dem ànd ak ki nga àndal. Mais bu fekkee ne intérêt bi intérêt Sénégal la, intérêt peuple bi la, non, ñun ñëpp ñooy jugandoo xeexandoo. Parce que tamit mbir mi, man su ma rëccee tey jii nii, bu subaa sama doom mën naa bañ a rëcc, wala sama rak, wala sama jarbaat, wala ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ni mooy génération future génération bii ñëw. Ñun ñooñu ñoo tax ñuy wax. Mais tey jii ñun sant nañ Yàlla, Yàlla bu cat dugg, du góor jigéen, du lenn loo xam ne ni association bu mu mënti doon, muy financement lu mu mënti doon, ñëw peeg ñu, ndax dañoo gëm Yàlla def na suñu biir xol gëm. Mooy ñun gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii gëm gëm nañ Serigne Touba, ñii gëm gëm nañ Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen. Kon cela veut dire que ne nit ku nekk am nga li nga gëm. Kon ñooñu duñ la mën a détourner. Kon ñooñu nañ ne alhamdulilah. Mais tamit sunu rakk yi nga xam ne ñëw ak tamit ñi ñuy wax mbirum pauvreté bi nekk au Sénégal, nga xam ne tentative yi day bëri si côté boobu noonu, ñooñu tamit il faut ñu jàppale suñu rakk yooyu, ndax suñuy rakk lañ, ndax suñuy famille lañ, ndax kenn xamul. Yàlla bindul benn askan bu ñëw si kaw àdduna wala ñëw si kaw nekk Sénégal ñu ne ay riche ngeen yéen ñëpp. Cela veut dire que yéen 80 ngeen, seen 80 yëpp ay riche ngeen, amul. Nag mbooloo mooy doole, nañ fexe xeex li ñuy xeex mu dëggu, ñu jàppalante, wóolante, xeex mbir mi jeex fi, moo gën mbirum naa xeex. Man loolu laa amoon lu may wax ci gars yi, que le combat continue, que ñu dooleel tonton Matar, Pape Matar gi, nañ ko dooleel bu baax. Ça veut dire que ne bu am affaire naafeq, nañ topp ci ginnaawam, xeex la ko, jàppale ko, parce que le combat c'est pour nous tous. Mais comme moom moo nekk ci kanam, daan na nekk ci affaire di jàmbaarloog affaire yeeg yooyu noonu, ba frère am bi nga xam ne sax ci beneen liste sax ci la ñàkkee bakkanam. Kon ñun loolu duñ ko seetaan tey jii nii. Daa am koo xam ne dañ ko lenn amoon na ñu bañ ñu sànq bakkanam, kon kii tamit nañ ko def noonu. Buñ nangu kenn yóbbu bakkanam, buñ nangu kenn xosi ko. Maanaam kii buñ fekkoon sax fële defoon nañ protection 100, kii na am 1000, na am 1000 protection te Yàlla tax. Man de, man moom, man je le déclare, man maa ko wax, man la sama bopp xamal na man wallahi azim, su ma nekkoon Sénégal wala bu ma ñëwee sax, su ma xamee fi nga dëkk, man je serai ton garde corps laa la wax ni. Nañ ma rey sax, waaye buñ may rey nañ ma rey si dëgg. Mooy que ne kenn du toog di am sikk sàkk naan ah moom de daan na dooleel góor jigéen ñi wala déet. Kon nag ñu ngi jaar ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, que le combat continue quoi. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf jaajëf moom waaye maa ngi lay ziar.
Baalu ma àq Balaa ngay wàcce, baalu ma àq.
Di nuyu bu baax ñëpp, di nuyu Mame Matar, di ko jaajëfal. Di féliciter tamit Wade quoi, vraiment jàmbaar nga ak Dermanko, gars yi yëpp vraiment soldats yi moom mu daaneel sax nga ñu leen nuyu. Xam nga lii day wane ne rek xeex booy xeex ci àdduna na nekk dëgg. Xam nga ñun bañ fi nekkee di xeex ak waxaabi yu ne boobu xamuñu woon ni sax bis dina ñëw lii am. Mame Matar tamit musul woon xalaat ne Yàlla dina ko mas a may ndam nii, ndaxte yàgg naa toog ci plateau télé yi def ay déclaration wax.
Mais lépp ñu nëpp nëppal ko, état bu ñëw nëpp nëppal. Gis nga tey ni ko Yàlla, ni Yàlla weeree affaire yi mu leer nañ. Moo tax du affaire de politique li moom mu wax rek. Mais nag suñu premier ministre, comme li moom mu wax rek keroog, déglu naa ko, noonu la. Nit boo àndee ak moom, bu juumee da nga ko naan juum nga, loolu la. Parce que nit ki loolu moom mooy tax sax nga mën a nekk nit ku complet. Voilà, parce que doomu aadama, kulli bànni aadama xataa, bépp doomu aadama day juum, loolu yonente bi jàngal nañu ko. Donc kon li am ba des rek mooy di jaajëfal soldaar yi, gars yi yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Parce que lii rek la, parce que li ñu fi Serigne Touba bàyyee, maam Baye Niass bàyyi ko fi, Alaaji Malick bàyyi ko fi, maam Bou Kounta bàyyi ko fi, ñu téye ko, xeexal ko, xam ni loolu mooy dëgg te loolu mooy continuer. Te tey jii ñaanuñ ko Yàlla, Mame Matar même su fi nekkatul woon, ñaanuñ ko Yàlla, ñeneen dañ koy continuer. Te tey góor jigéen am nañ doole, am doole goo xam ñu ngi nekk ci Europe bi ñoo ko mën a xam, parce que ñun biñ ñëwee fii 2023 ay asile lañ doon dugal, mais dañ doon dem ba ñun dañuy proposer pour ñu dugal ko asile bi ngir ñu mën ñoo jox papier, nga xam ne fu ñu neex ci Europe bi dem, suñu dëkk rek la ñu mën a wàcc. Nga xam ne ñoom seen doole kenn wéranteetu ko. Voilà, nga xam ne kon ñoom ñu am doole lañu, xëjuñ sax Sénégal. Moo tax Mame Matar tey jii sécurité da ko war a am, parce que dañu doon lobby boo xam dafa am doole. Donc moo tax ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, état bi na ko jox sécurité, ñun tamit ñu nekk ci ginnaaw dooleel ko. Ñi nga dégg ñëpp ñu koy xas ay lesbiennes lañ, parce que ñoo gën a bëri léegi Sénégal. Appartement yaa nga fa léegi, appartement meublé yi, nga xam ne suñu réew mi léegi lu bëri si yàqu na. Ay xale yu ndaw, même pas 21 ans, ñu loué ay appartement dëkk fa, bàyyi seen kër papa ak seen kër yaay. Nga xam ne loolu benn sénégalais mosu koo xalaat. Te léegi loolu mooy li am Sénégal, muy mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, ñun ñëpp ñu war koo mën a xeex. Mais nag comme que ñoom ay mesures lañ te max vacciné nañ, te xëy na loolu lañ gis ni léegi ci lañ war a mën a jaar pour réussir seen àdduna. Ah, ñoom la, mais l'essentiel moom kuñ ci jàpp na yat bi dal, mooy muy lesbiennes yi, mooy góor ak góor yi. Parce que dama xam ne góor bon weesuwul rek Yàlla ni mu bindee jigéen ak bànneex bi ci nekk yëpp, nga mën a choisir sa moromum góor dafa yëgee bànneex, góor choisir moromum góoram ngir am bànneex, muy mbir mu doy waar. Yàlla nettali ci Alxuraan Lóot ni ko ni xeetam woowu nga xamante ni boobu temps moom la Yàlla yónni woon, mu yonente Yàlla Lóot, xeet woowu nga xam ni leen Yàlla alagee woon, nga xam ni dëpp suuf si ñoom alag leen ñoom ñëpp. Nga xam ni muy mbir moo xamante ni l'islam ak catholique bi, comme niñ ko waxee, ñoom ñoo ko njëkk a bañ. Nga xam ni lu ñu mat a xeex la. Nga xam ni képp kuy jullit rek yow loolu bañ nga ko, même catholique yi sax bëgguñu ko, même tubaab yi sax dañ leen a bañ, malgré que ñoom toléré nañ leen, mais sax bëgguñu ko. Kon boog ñun sénégalais li ñu war a def rek mooy xeex ko, fexe ba lii nii jóge suñu réew. Lu waay man ñu xeex ko. Wàdd bul bàyyi, gis nga ko, gis nga lu waay yàgg rek baak fekk la ca, ni ko olof di waxee, ku yàgg ci teen rek baak fekk la fa. Der maa ko wàdd gars yi, lii la rek, dëgg rek moo wóor, dëgg. Gis nga lépp lu nit nekk ci àdduna rek na doon dëgg, parce que luy dëgg du mës a dañ. Gis nga li fi Serigne Touba bàyyi, maam El Hadj Malick bàyyi ko fi, Cheikh Ahmed Tidiane bàyyi ko fi, loolu du mës a dañ ci àdduna, mooy dëgg. Voilà, loolu képp ngay nekk ci jàmm. Leneen loo fi nekk am ci or, am ci jamaa, da nga koy mujjee teg fa la, rëccu ko rek. Voilà, donc jërë ngeen jëf na.
15 000, 15 000. Ay ca ku dugg tapotel live yi, on tapote, on partage, 15 000.
15 000 lay jaay jàllaabe, 15 000. Ay ca jàllaabe bu rafet rafet, 15 000. Ay ca ku dugg tapotel live yi, on tapote, on partage, 15 000, 15 000. Ay ca ñu tapote live fi, live fi ku dugg tapotel, 15 000 lay jaay jàllaabe, 15 000, 15 000. 2 ans, 3 ans, 4 ans, 13 ans, 13 000. 2 ans bu 4 ans, 13 000. 2 ans bu 4 ans, 13 000. Ay ca ku dugg tapotel live fi yëpp, 15 000 francs ngeen am jàllaabe, 15 000. 2 ans am na, 3 ans am na, 4 ans am na, 5 ans am na, 6 ans am na, 7 ans am na.
Ay ca 15 000 francs. 15 000, 15 000. 15 000. Ay ca ñu tapote live fi yeeg 15 000. Ay ca jàllaabe 15 000 la, 15 000. 15 000, 15 000. 15 000 la, 15 000. Ay ca ku dugg tapote live fi yeeg 15 000 lay jaaye jàllaabe 15 000. Ay ca ku dugg tapote live fi yeeg 15 000, deux pièces 20 000. 15 000 la, 15 000. Ay ca jàllaabe lu rafet rafet 15 000. On tapote, on partage 15 000. Ay ca ku dugg tapote live fi yeeg 15 000 lay jaaye jàllaabe 15 000. On tapote, on partage 15 000. Ay ca ku dugg tapote live fi yeeg 15 000 la. 15 000, 15 000 francs ngeen am jàllaabe sur mesure. 2 ans, 3 ans, 4 ans, 2 ans ba 4 ans 13 000. 8 ans 15 000 la. 14 ans ba 13 ans 17 000. Ay ca ñu tapote live fi yeeg ku dugg tapote deux pièces 20 000 la. Ay tapote leen live fi yeeg ku dugg tapote live fi yeeg. 15 000, 15 000. Deux pièces 20 000. Ay ñu tapote live fi yeeg ku dugg tapote. 15 000. Ay ci ñu tapote live fi yeeg ku dugg tapote, on tapote, on partage, ku dugg tapote live fi yeeg 15 000 la. Jàllaabe 15 000.
Ay ca ku dugg tapoter live bi yéeg. 15 000, 15 000. Ay ca ñu tapoter live bi yéeg. 15 000, 15 000. Jàllaabe boo leen jël 15 000. Ay ca ku dugg tapoter live bi yéeg. Ay ca ñu tapoter live bi yéeg. 15 000, 20 000. 15 000, 20 000. Ay ca on tapote, on partage. 15 000 lay jaay jàllaabe, 15 000. Ay ca jàllaabe lu rafet rafet 15 000. Ay ca ku dugg tapoter live bi yéeg. Yoro wàññi télé bi. 15 000 la, 15 000. 15 000, 15 000. Jàllaabe boo leen jël 15 000. 15 000, 15 000. 15 000. Jàllaabe boo leen jël 15 000. Ay ci ñu tapoter live fi, live fi ku dugg tapoter, on tapote, on partage. 15 000, 20 000. Ay ca ku dugg tapoter live bi 15 000, 20 000. 15 000, 20 000, 15 000, 20 000. Ay ca ku dugg tapoter live bi yegg. 15 000, 15 000, 20 000. Ay ca ñu taf 15 000 la, 15 000. 15 000. Ay ca ku dugg tapoter live bi yegg. 15 000 laa koy jaayee jàllaabe 15 000. 15 000. Deux pièces 20 000. Ay ca ñu tapoter live fi, live yegg. Motif boo leen bëgg am na. Deux pièces yi ñëw na, 20 000 laa koy jaayee. 15 000, 15 000. Ay ca ku dugg tapoter live fi yegg. 15 000, 15 000, 20 000. Ay ca ku dugg tapoter live fi yegg. 15 000, 20 000. Ay ca ñu tapoter live fi, live fi yegg. 15 000 la jàllaabe boo leen jël 15 000, deux pièces 20 000.
15 000, 15 000. Ay ci ñu toppate live fi, live fi yeeg 15 000, 20 000. 15 000 la jàllaabe, 15 000. En gros am na détail am na ay ci ñu tapote live fi, live fi yeeg 15 000.
Rafet ñoo ngi fii. Unique yu rafet doo woon jël yooyu. Rafet ñoo ngi fii. Unique yu rafet doo woon jël yooyu nga bàyyi boobu. Gis nga bii dafa rafet, c'est tellement joli. Une place, une place 1250. Gis ngeen 1250 une place. Ba boo leen ko king bi 2000 la, kingu microfibre ngeen ñaw ci lu rafet. Gis ngeen vert bi, vert baa ngi noonu di clignoter si biir. Ku koy jël, ku koy jël, ma ñawal la si, ma jaay la bi 1250, bi 2000. King la, xaar ma tàllal ko. La fa mel ni microfibre la. King bi, king bi microfibre la, si je ne me trompe pas. King bi 2000, microfibre ngandam king la aussi hein. King bu mag, bu mag a mag, king bu ngand la, king bu mag, microfibre 2000, vert bi 2000. Waaw, étiquette ba, vert bi 2000 la, mes amours, vert bi 2000 la. Adama, ok, mu ngi nii, mu ngi nii. Waaw, king bu rafet, microfibre. Normalement bii 2500 la. Sama king bi microfibre bi normalement 2500 laa ko war a jaayee. Bii vert bi 2500 parce que kii la, microfibre la. Bu dee polyester yooyu laa jaayee 2000. Polyester microfibre 2000. Mu ngi nii, bii microfibre la tout court. Yéen ñii ñëpp xam ngeen, ñii connaisseur li tubaab yi wax, les connaisseurs connaissent. Microfibre, gis ngeen ko, king la, fii la yem, king bu ngand la. Maa fii gis naa sa validation. Ndey Astu, gis naa sa validation, merci beaucoup. Gis naa ko, gis ngeen lu rafet la, vert bu rafet. Ok, vous voyez non, yéen a gis vert bi, vert bu rafet la. Ring light bi mooy def souvent couleur bi changer rek, mais couleur bi éclaircir noonu tuuti, mais c'est très joli. Gis ngeen ko, xool leen, 2000, king bi 2000 la, 2000. Merci à toi aussi ma fille. Bii 2000 la, vert bi ma boole leen tak bii 1250. Nga am sa drap king ak sa drap une place bu 1250. Ça te revient moins cher. Nga ñaw ci lu rafet, quatre njegenaay wala ñaari njegenaay ak traversé. Nga am sa drap king 2000. Drap king bi sax 2500 la parce que microfibre la, mais bàyyi naa ko comme wax naa 2000 ba pare, ba bàyyi ko à 2000. Gis ngeen, très joli, très joli. Bii ku koy jël, très joli, 1250, mu ngi nii, 1250 bii, bii 2000. Nga am sa ensemble, nga am sa ensemble bu rafet, microfibre la. Kii de soo moytu su ma ko yëkkatee yëkkatiwaat, dama koy dugal ci biir, yëkkati yëkkatiwaat ak dugal ko ci biir. Waaw, yëkkati yëkkatiwaat rek dugal ci biir, mes amours. Kay Naa fi lu rafet, lu rafet rafet. Lii bleu blanc la en coton, bleu blanc. Gis ngeen bleu blanc bu am rouge bi, deux places la. Est-ce que mën na ànd ak bii? Deux places la bi, mën na ànd ak bii moom, mën na ànd ak king bi. Ça peut aller avec sa king. King bu bees tak la bii, bu bees tak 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 tak. Wow, bu bees tak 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 tak. Waaw, bu bees tak. Gis ngeen bii, xool leen, mën na ànd ak king bi. Gis ngeen ko, mën na ànd ak moom. Bii c'est en coton, deux places la bu rafet. Bii mën na ànd ak drap rouge. Am na drap rouge ma fi, moom laa ko bëggoon a boole, mais finalement ma désisté, finalement ma changé avis. Gis ngeen, gis ngeen, àndoon ak bii day rafet. Gis ngeen, vous voyez non? Bu àndoon ak bii day rafet, bu àndoon ak bii day rafet, mais c'est dommage, bi c'est déjà vendu. Bii lii laa ko boole, bii lii laa ko boole aussi, rafet na entre ak moom. Waaw, très joli. Lii tufa, gis nga, bii moom laa ko boole bii. Est-ce que gis nga lii, lii tufa? Lii dama ko travaillé lu rafet sax. Gis nga tee doré bi, drap bi drap enfant la woon, am ay cheval ci diggante yi, mais damaa éliminer cheval yi, dama kaa éliminer, dugal ko nii. Gis nga, rafet, tee doré yu civilisé yu rafet, ñaari tee doré yu rafet mu ngi nii. Beneen baa ngi nii, beneen baa ngi nii. Waaw, gis nga, moo def ko nii. Dafa amoon ay cheval, anamu sax, ma dindi ko, éliminer ko. Mu ngi nii. Au départ drap enfant la woon. Gis nga, gis nga fas yi. Au départ lii la woon, drap enfant la woon. Fii la nekkoon comme ça. Au départ c'était comme ça, c'était comme ça. Au départ c'était comme ça, c'était comme ça, c'était comme ça. Gis nga cheval yi nii la woon. Après ma andi ko, ma dindi ko, éliminer ko. Au départ c'était un drap enfant, ma dindi lii. Tida Cissé, gis nga lu rafet la lii. Ma def ci deux taies d'oreiller ak traversé. J'ai un drap rouge, je peux prendre le rouge blanc, ok, pour des oreillers. D'accord, d'accord, d'accord Lil Toufa, parce que maa ngi xool sànq ba tey, awma lu ma ko boole, awma lu ma ko boole. Bii xoolal, su fekkee mën na ànd ak bleu, mën na ànd ak rouge, tu vois non? Mën na ànd ak bleu. Bii 1750 la. Sama yumpaañ, merci beaucoup. Bii deux places la, Lil Toufa, deux places la bu mag sax, deux places. C'est un drap très neuf, bu bees tak la, avec une marque, marque la, drap bu marque la, bu rafet sax, en coton. Gis nga lii, boo ko booleeg sa drap rouge bi ngay wax noonu, Lil Toufa, dangay am lu rafet, dangay lal lu rafet. Que des oreilles, de grands oreilles, ok, de grands oreilles, ok. 1750 avec 800, ça fait 2550. Ci des na kuddu café la. Sama yumpaañ, merci beaucoup. Sama yumpaañ, sama séeri nijaay, jërëjëf. Xool leen ñaar yi, xool leen ñaar yi. Bi king la, bi king la, bi deux places. Gis ngeen ko, bi king la, gris bi king la, king bu bees la aussi hein. Gis nga ko, king bu bees tak la, bii bu bees la.
Bu bees la, king bu mag la, bu bees, micro polyester la, mais dafa rafet nooy. Dama yaakaar ne bi microfibre la sax. Qualité tissu bi baax na, qualité tissu bi baax na. Xale ma xool, mu ngi nii. Gis ngeen bii presque 3 mètres la, king bi presque 3 mètres la, gis ngeen ko. Très joli king, king bu ngand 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 la, gis ngeen ko. Gris bii laa koy booleel deux places.
Na ma jënd madaar.
Madaar jëlal bii, ñu jël madaar bu ndaw, jël madaar bu ndaw ba suba xool, après ma jël bu mag mun maa kii jël bi 250.
Mu ne ma yóbbu ko fële ah.
Yóbbu ko, dénkaane ko kay, danga koy bàyyi fii ñu koy sàcc. Bii deux places la, mes amours, deux places la bu rafet, en coton la aussi, en coton. Deux places bi ak king bi laay boole. Ku mu neex xoole, ku mu neex ma boole ko ak bii king bi ak bii ñaar yi. Ku mu neex aussi am naa fi beneen king aussi bu mu mën a àndal. Bi aussi king bu bees tak la, bu rafet. King bi gris clair la, bu rafet, bu bees tak. Gis ngeen étiquette bi, gis ngeen étiquette bi nu mu beesee, bees tak la. Ñu ngi ci bind king bi, mu ngi nii, gis ngeen ko, annoncé, mu ngi nii, king baa ngi nii, gis ngeen, bu ngand la. Bii essai de 3 mètres de largeur sax, bu rafet la, king bu rafet la. Bii comme haut de gamme, ku koy jël bii 2500, king bi, king bi 2500. Ma boole la ak bii. Lii boo ci defee 4 taies d'oreiller wala nga def si ñaari njegenaay ak traversé, dangay lal lu rafet, dangay lal lu rafet, da koy génnee. Gris clair la, gis ngeen bii gris clair ak gris bi nga boole bii, est-ce que du gris kaña? Bii deux places la, 1750, nga boole bi king bi 2500. King bu ngand la, microfibre la, microfibre polyester bu rafet, 2000, 3000 et 2500 king bi. Xool leen ko, xool leen sama king bi ni mu rafetee, gris bu rafet. Ku koy jël ma boole la ak bii, ku mu neex ma boole la ak bii, ku mu neex bii ma boole ak gris bu foncé bi. Ça peut aller avec tous les deux draps. Gis ngeen bii mën na ànd ak moom, mën na ànd ak bii, mën na ànd ak bii, mën na ànd ak gris bi aussi. Bii 2000 la, bii 2500. King bi mooy 2500, bee 2000. Ku koy jël ma jox ma defal la ci lu rafet, defal la 4 njegenaay wala 2 taies d'oreiller ak traversé, nga lal lu rafet. C'est en coton bi, coton 100%, 1750. Yële benn bi 2000, benn bi 2500. Ku bëgg, ku ci bëgg rek après nga kii. Day rafet, day rafet ci ay une place ak deux kii, day rafet ci gris clair, day rafet ci gris foncé. Maa ngi jéggalu, damaa ngi xool une place yi di wax. Gris bi mooy 2000, beneen bi 2500 la, beneen gris bi 2500 la. Gris bu rafet la aussi, king, king bu rafet bii 2000 la. Ku bëgg ma defal la ko ak bii, ku bëgg ma defal la gris bu un peu clair bi. Waaw kay, gis ngeen ma fi am bii laa ensemble laa ko bëgg def, moo tax deux places. Couleur unique nga bëgg wala deux places? Deux places yaa ngi fi de. Deux places beige bu bees takk a ngi nii, beige en coton bu bees takk mu ngi nii, beige bu bees takk en coton mu ngi nii. Deux places bi bu bees takk la, beige, gis ngeen ko, en coton. Abdou, drap deux places bu rafet a ngi nii, gis nga ko, beige bu rafet. Ku koy jël drap beige deux places en coton bu rafet, gis ngeen ko, ak billet satin bu mu am fii. Billet satin bi un peu foncé, beige un peu foncé la, gis ngeen. 1500 la drap bi, Bu bees tak la. Waaw kay, bu bees tak la. Bii coton la à 1500. Abdou, deux places nga bii baax na wala ma seetal la beneen encore? Deux places la. Xaaral ma yëkkati drap deux places yi tuuti, mes amours. Bii deux places la, full full mooy deux places mu nekk nii. Drap deux places bu rafet, bu deux places bu rafet mu ngi nii. Gis nga, deux places bu rafet la, en coton, en coton ak biir satin bi. Gis ngeen drap bu rafet bu civilisé, deux places la. Beneen deux places a ngi ni aussi, beige, beige aussi, en coton aussi, deux places en beige aussi. Xool leen bii, couleur vive, couleur vive nga bëgg. Abdou, am naa fi ay jaune de jaune, wala da nga bëgg wax ne yii ce sont des couleurs vives. Am naa couleur jaune, couleur vive jaune. Xoolal bii jaune la, jaune moom couleur vive la, et puis c'est en coton. Bii bëgg nga bii, Abdou? Bii bëgg nga ko? Bleu, ah, bleu nga bëgg. Bleu, bleu bu rafet a ngi nii, bu bees takk, bleu bu bees takk. Gis nga ko, bii bu bees takk la, 1500. Deux places coton la bii à 1500. Bu rafet la, bleu bi, bleu bu rafet la, à 1500 seulement. Ok, validel 1500, Abdou. Bleu bu rafet la bii, waaw, bleu bu rafet, très joli bleu. 1500 la, coton. Validé ko. Abdou, validel ma 1500. Un autre. Bi aussi bleu la de, mais est-ce que bi une place la? Mais est-ce que bi deux la? Xaar ma xool, ma xool. Non, non, bi une place la, bi une place la, haut de gamme bi. Xaaral ma xool. Certains commentaires dans ce live ont été filtrés pour protéger l'expérience de la communauté. Mes amours, bu ngeen gisee tontuma leen rek, xam leen ne seen message ñëwul. Ku ma fi bind message te tontuma la rek, xamal ne message bi gisuma ko. Ama ba dum folo. Ku ma fi tontuwul rek, ku ma message te tontuma la rek, xamal ne message bi duggul, ñëwul. Gis ngeen, bleu bu rafet la bi, une place la. Abdou, est-ce que bii du haut de gamme trois places? Ii, bii rafet na de, Abdou. Beneen couleur a ngi nii. Ii, bii kii la, viscose, viscose bambou. Waaw Abdou, beneen a ngi nii bu rafet a ngi nii. Est-ce que bii, xaaral ma xool ndax du trois places ba pare. Rëy na de bii. Xaaral ma xool ndax du trois places. Bii dafa rëy, rafet couleur bi. Xaaral ma xool. Ah, bii trois places la nekkete, du deux. Bii trois places la, daa dem jaxasoo ji si deux places yi. Trois places la, Abdou. Benn gris bu bii rafet na. Bii rafet na, haut de gamme la bii, 1750. Abdou, benn naa ngi nii, gris bu rafet a ngi nii, haut de gamme bii. Bii boo ko gisee sax danga naan Getzner la. Bii 1750 la, Abdou. Bii deux places bi. Ok, bii 1750 la. Gis nga ko, soo ko gisee danga naan Getzner la. Bii 1750, bee 1500. Validé 3250, Abdou. Tu valides 3250. Gris bi dafa rafet, rafet la. 3250 ngay valider, Abdou. Gis nga ko, drap bu bees takk la. Gis nga ko, tu vois, non, jamais lavé. Mu ngi ni, drap bu bees takk. Encore un autre. Mu nekk trois. Am na benn bi sax bu la baax.
Abdou, ñaar yi laa fi dese, ñaar yi laa fi dese. Bi lan la? Bi noir la wala bleu la? Kajat, xoola ma, bi noir la wala bleu?
Bleu.
Bleu, bleu de nuit ak gris bi. Bu nekk 1000. Taxaw na xool ndax bii 1000 francs la wala microfibre la wala. Gis nga ko, kajatu, microfibre la. Bii 1000 francs la, Abdou. Yii 1000 francs la, microfibre la, 1000 francs. Abdou, bu fekkee bëgg nga ko, gris bi 1000 francs la, si ça te convient. Mu ngi nii, trois, deux places. Ana Abdou? Abdou, tu es là ou bien? Ok, total ça fait 4250. 4250, Abdou, 4250. 4250. Validé, ma jël sa numéro, Abdou. Xool leen bii ni mu rafetee. Bii deux places beige la bu am bii satin rouge. Bii dafa rafet, haut de gamme la aussi. Yii rafet na, bii rafet na. Ah, maa ko moom. J'ai trois téléphones.
Pour paj da lañ laaj.
Téléphone saba de b'i bolo wa? I bɛ nin feere wa?
Maa feere.
Ne ka téléphone kana tiɲɛ o ne nin feere ma.
Bul ma fontoo, demal jëndi. Ferewuma la dara. Liggéeykaay laa ko def. Lii dama ko teg pour secours. Saa yi da ngay jeg saay.
A feere ma.
Ferewuma ko.
Sama téléphone moo yàqu.
Sa jënd jël, ferewuma ko, mënuma ko jaay ndax samay affaire a nekk ci biir. Jaay ma ko, dama jëndi téléphone. Wax naa la del jënd lu baax. Boo ma joxoon 30 000, ma dugg ci Jumia bi jëndal la lu baax. Foo nekk di dem jënd. Ferewuma ko.
Teel.
Coo tët. Aminata Konté, ça va? Alhamdulilah. Xool leen bii, deux places la, 1500. Xool leen ko, ku am drap bu rouge bordeaux, danga koy jënd boole moom, daal si ñëw sa ñeenti njegenaay wala ñaari njegenaay ak traversé comme Lil Tufa li nga doon.